Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la laaj na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mohamed Naam Cissé, maa ngi lay delloo siyaar bu baax ma nit, te di la béggee, te di la xamal ne la maa ngi ci jàmm ju kawe kawe kawe.
Am na problème bu fi am, mais réglé wu na.
Alhamdulilah.
Mooy Cissé Cissé turu Yàlla lay dunde. Bi nga fi ñëwee ba tey gisoo lekk ci kër gi.
Looloo ma jaaxal, looloo ma jaaxal, looloo ma jaaxal. Man li ma jaaxal mooy fi ne bi may ñëw waajaloon naa samay arme ni mbubb mu la fekk nga sol ko moom dinaa ko yóbbu, ndax na ngeen bëggee aw ñam.
Non, waaye bi nga ñëwee ba tey lekk amu fi, turu Yàlla rek a fi am.
Ñi sant Cissé ak ñi sant Wàdd. Xam nga yéen moom Yàlla da leen a xiir ci bëggu ñam lool. Waaye fekk naa fi ay naan de.
Naan yi yaa ko indi. Maanaam yaa ñëw ba suma kër indi naan jox ma.
Non, te waañ wi gis naa fi luy xeeñ.
Ñu ngi lay gërëm nga ñëw ba Seattle seet suñu kër, ñu am mbégte lool foofu nga toog.
Ndeysaan.
Nandite bi moo fi doon toog, dafa mel ni tey yow yaa ma dalal.
Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Dafay wane ne rek fii sa kër la.
Ndeysaan, ndeysaan, cër bi kay gis nañ ko, yëg nañ ko bu baax.
Kenn mësu faa toog ku dul yow.
Est-ce que loolu kon mooy wane ne xanaa man a yow, yow man.
Waaw, foofu de kenn mësu faa toog ku dul yow.
Tey alhamdulilah, loolu ab cër la kon gaa ñi ñu xamee ko noonu. Te cër bi rëy na lool, rëy na lool ci man nag.
Ñu am mbégte lool nag dalal la.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Lan moo tax suñu waxee Serigne Saliou Mbaye, wala que nit ñi xalaat Mbayeen, mais dañuy xalaat Serigne Saliou Mbacké?
Ndeysaan.
Te kooku du nit ku ndaw. Man dama dem ba jamono ma ne kii du nit, waaye ma ne non, su ma waxee loolu, loolu tooñ la, nit la, mais xanaa nit ku extraordinaire la. Yaag Serigne Saliou Mbacké, loolu lan la?
Li nga wax noonu moo tax ma ne tegget sama kaala teg fi suuf di wax waa àdduna, mboolem ku may dégg. Maa ngi jëlaat sama jëmm ji, muy li ma baaxle ak li ma bonle, joxaat ko Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké addiya, ndax xam naa ne li baax ci man lu mu baax baax baax, bu eggee fa kanam Serigne Touba du fa doon dara. Waaye la ma bon lay bu ma ko ne tegg ci loxoom, du ma sànni, du ma boddi, du ma ëyibal, te dina ma ko defaral ba mu ne ñog mu jag, ba mu jag ma mën a jëriñ àdduna. Nga laaj ma ne ma yàgg Serigne Saliou Mbacké, Cheikh Ahmed, ginnaaw ba ma nuyoo àdduna, parce que ça c'est la première fois yaakaar naa nit di ma dalal ci xeeti plateforme lu dul noonee ma koy defee. Waaye ndeysaan nga war ma jikko ju tedd joo xam ni bi ma nee daaj ci sa kër gi, ma yëg fi yaatu. Li tax bu nee Serigne Saliou Mbaye ne Serigne Saliou Mbacké nag, xel yi dem ci Serigne Saliou Mbacké, xam nga lu ko waral?
Déedéet.
Intervention bi mi ngi tàmbalee ci diggante Serigne Saliou ak suñu borom. Waaw, tey ma wax la mbir. Tey la àdduna yi dégg loo xam ni nit mosee su koo dégg.
Allahu akbar.
Insha Allahu mawlana. Xam nga lu xew, Cheikh Ahmed? Man sama baay bi ma jur daa eggoon ci am jafe-jafe am doom ju góor.
Oh, jigéen rek la daan am.
Ku judd amoon nay góor ba mu yàgg góor ña taxaw, góor gu judd faatu.
Allahu akbar.
Daa ami góor ba mu yàgg soxnaam yi mujj ku ci am doom ju góor rek, bu liir ba dee góor rek day faatu ci saasa, kum ci do ñëpp. Mu mujj jaaxle, mu dem ci Serigne Saliou Mbacké wax ko ne ko man de bàlle sa day def sama soxna yi fi mu ne egg nañ ci ku ci am doom ju góor rek doom ja day faatu. Ma bëggoon Mbacké nga ñaanal ma bu ñu ko amatee toog. Mu ne ko maa ngi lay ñaanal Yàlla na nga ci dajeeg ndimbalul sama borom ci barkeb Serigne Touba. Mu dem bay jug mel ni Yàlla da koo dimbali, mu dëppaat. Mu ne ko bàllee sa nag ma ñaanal ma gore ba ku ma ci am tudd la ko. Mu ne ko Yàlla na nga ci dajeeg ndimbalul sama borom ci barkeb Serigne Touba. Mu jóge fa.
Non, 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 taxal, taxal. Maanaam Serigne Saliou joxut sa papa saafara?
Joxu ko dara.
Bindut?
Bindul, maasut. Kaddu rek.
Daf ko wax rek mu wax.
Maa la ko wax, wax ak Yàlla suñu borom
Ma amruhu iza arada shay'an an
Billahi wallahi wa taala, barke Serigne Saliou Mbacké.
Kun fa yakun.
Cheikh Ahmed, koo mën di dégg ci kaw suuf nag ak koo xalaat nag laa la wax. Ku sam xel dem ba nga jàpp ni bokku ci li may wax, ci moom laa tàmbalee. Ku sam xel xalaat ba mu kawee ba kawee, Sëriñ Tuubaa ko kawee, Sëriñ Tuubaa féete kaw lépp.
Ndeysaan.
Yaa ngi koy xamee ci lii ma lay wax ci Serigne Saliou Mbacké. Di lu ma baax, bal du tàkk, ab raay du jóg.
Bant xat du damm. Ndax li may wax nit a koy weddi, waaye Yàlla mi borom jamono tey suñu borom du ko weddi. Laqataa bi duñ ko weddi, na jabaaw yi duñ ko weddi, gaa yi Yàlla yi duñ ko weddi. Barke Serigne Touba. Dana ko Yàlla nañ ci dajeeg ndimbalul sama borom ci barke Serigne Touba.
Est-ce que
Doo ma laaj lu ca topp, doo ma laaj lu ca topp.
Moom kay laa bëgg a xam fi mu nekk nii, man damaa tiit ma.
La ca topp, Cheikh Ahmed, mooy sama baay dafaa jógee, soxnaam ëmb, dañ caa teg lu mat 9 weer ak 10 fan rek soxna sa am doom.
Est-ce que
Doom ja di góor, ñu rayam xar ne tëf ni Serigne Saliou Mbacké. Ñu foog ne ca lay yem, ma topp ca, samay rakk topp ci ba ñuy 14, 14 la, ñun ñëpp Serigne Saliou la ñu sama baay tudde.
Adadu wahaabu.
Barke borom Touba, 14 doom, ñëpp Serigne Saliou.
Xanaa lii mooy yàllaay kese de.
Yàllay kese. Ci loo xam ne da ngay am tële ci am doom, dem ci sëriñ si ñuy xaatim di la jox, ñii di bind saafara, ñii di la joxe reen.
Maanaam.
Waaw.
Ginnaaw bi góor gu baax googule suñ papa Mbaay
Alaay Cheikh Mbaye moom Serigne Saliou Mbacké
amee jafe-jafe ci doom ju góor ju toog, bi mu demee ci Serigne Saliou am na 14 doom ci ginnaaw gi, góor yëpp Serigne Saliou la ko tuddee.
Moo ëpp nañ ko.
Ci góor.
Góor ñi ëpp na loolu. Xam nga lu tax ñenn ñi tudduñ Serigne Saliou?
Ah.
Day tudd ba mu yàgg, Serigne Saliou ni ko: ndax mas ngaa tudd sëñ bu mag bi dooma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon de kooki nañ daw nañ ma ko tuddeel Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, am nam Cheikh Abdou Lahad, am na yonent Yàlla Muhammad. Jigéen ñi da leen a nar a tudde Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou ni ko moom de salaw na nga xam ne nag am nañ ay waajuru jigéen, ni ko moom de bu lu ci xër gi yóbboo foofu mën nga leen di tuddee Soxna Jaara Buso, te koo ci tudde Soxna Jaara nañ ko woowee Maam Buso, daan ne ko wala Soxna Faat Jaxate. Waaye kon 20 la ñuy doon ak juróom-ñaar, ndaxte ginnaaw bi amaat na fi 20 doom ak juróom-ñaar. Jigéen ñi Soxna Jaara Buso, Soxna Faat Jaxate, dara génnu ci Serigne Touba. Loolu yi da nga ciy xame ni bu ma lenee Serigne Touba cër bi gaa ñi xëccoo fa Yàlla la Yàlla jagleele Serigne Touba di su ko weddi. Moo tax man la kaw ba muy kawe ba kawe Cheikh Ahmed, Serigne Touba kawe kaw barke Serigne Touba. Bi may tàmbali dama ne la sama mbon ak sama mbaax lépp jël naa ko jox ko Serigne Touba addiye, di toroxlu fi kanamam, ndax xam naa ne waaye loo bari bari dëbëj dëbëj dëbëj, boo eggee fa Serigne Touba say dëbëj dëbëj jeex. Waaye loo baax baax baax, boo demee ba fa kanam Serigne Touba, boo ko ne jàkk xam ne baaxoo, Serigne Touba rek a baax. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Cheikh Ahmed, tey nga dégg mbir moo Serigne Saliou Mbacké da cee bokk. Yamu ca, xam nga jëm tawfiix moo xew adduna. Na ngeen déglu baax li ma leen di wax. Man bi ma amee 5 at la ma sama baay yóbbu ci Serigne Saliou Mbacké. Mu ne ko ah moom day indi gi damaa gis ne daa tuuti lool, dama bëggoon nga bàyyi ba mu tegaat ci 2 at ci lay toll ci dal alxuraan, nga dellu nga indiwaat ko. Yàlla def tawféex, ma dolli 2 at, am 7 at. Serigne Béthio nga xam ne Yàlla dogal mook sama baay bi ma jur seen ñaari waajur ya bokk ndey ak baay. Cheikh Ahmed, xam naa loolu xamoo ko woon, loolu mosoo ko xam. Sama baay bi ma jur, ndeyam ak waajuru Serigne Béthio ñoo bokk ndey ak baay. Kulli Omar Cuun la ak Biram Demba Cuun. Noonu lañ bokkee. Yàlla def bi ma demee ba toll ci sama 7 at yi nag, ca lañ ma yóbbu nag ci Serigne Saliou Mbacké. Ma ñëw ndeysaan keroog Sëñ Béthio ma indi maag sama mag ak sama rak Sëñ Saliou borom Lagan. Bi ñuy jébbalu ñu ngi ma solal ab bolok. Bolok mooy mbubb bi nga xam doom jiit lay bolok képp lay doon direct. Ña ngi ma watum nel. Serigne Saliou jël baaraamu sànnikaayam bu tedd ba teg ko ci sama jëbi di bind ba ci sama ginnaaw, mu tàmbalee fii di bindaat ba ci sama jë. Loolu la dongay tërbiye yi goney gan yi di wax sëriñ bi signal na la. Loolu lu ñu tudd woon signature Serigne Saliou ñun dongo yi. Loolu bu àddunay tukki, bu Yàlla dogaloon tey fi mu ne ak lu mu mën di xew ak lu mu mën di xew, maanaam boobu nettali moom ku ko amul Ba le 28 décembre 2007 weesoo, moom faat na tifaaxan. Serigne Saliou woo ma ni li may wax àdduna may dégg de, maanaam amul ay nga naan daam ko ni ma Serigne Saliou nee na déet, dama ne la Serigne Saliou Mbacké ni ma dégg mu jël baaraamam bii ni ko tegg sama jëbi di bind sama digg bopp bi.
Allahu akbar.
Kon Cheikh Ahmed, boo déggee bu ñu nee Serigne Saliou borom njurul, xel yépp dem ci Serigne Saliou Mbacké mu mag ma, loolu ci la. Mooy bis bi nga xam ne ci laa ñëwee ñu jébbalu Serigne Saliou. Keroog bi may jébbalu Serigne Béthio moo ma ne tàllal la say loxo, ma tàllal, mu di ma sànni ñi jébbaloo ci keesu Serigne Modou Badar Diop gi ci kër Serigne Saliou Mbacké. Mu ne ma danga naan Serigne Saliou Mbacké, ma ne Serigne Saliou. Mu ne ma ne ko jébbal naa la sama bopp, ma ne ko jébbal naa la sama bopp. Mu ne ma nel addina, ma ne ko addina, mu ne ma ak alaxira. Mu ne ma teg ci loo ma digal ma def, ma ne ko loo ma digal ma def, mu ne loo ma tere ma bàyyi. Sëriñ bi daal di téye samay loxo ñaan ba mu yàgg ëf ma raay ci sama kanam. Sëriñ Saliou mës na ñaan di tufli, ku la ne Sëriñ Saliou mës naa ñaan tufli ma amul, day ëf. Ak civilisé te tedd.
Allahu akbar, ndeysaan Mbàkke Bàlla.
Billahi lazi la ilaha illa hu. Waaye Cheikh Ahmed, fi sirru gi nekk nag, fa nga xam ne fa la sirru ga ne, nga xam ne li may wax sirru secret bi.
Ah, kon li nga fi wax ni du secret.
Ay secret la ci secret yi.
Oh, mbooti mbooti.
Ci biir mbooti mbooti nag laa jëm ak yow.
Ay, loolu day sori, man nante laa, awma xam-xam, da nga koy wàccee nag ñu mun koo digérer.
Déedéet, yow niveau bu la si laay waxee ak yow, ndax man damaa doon koo xam ne dama naan bi ma Yàlla yebalee kàllaamay kocc la ne ma dee ci wax, du ma xaala du ma xiila, wolof laay wax ak gaañ yi.
Oh.
Yow gën laa dégg wolof yombul, doomi Saalum nga.
Dégguma ci lu bari.
Cheikh Ahmed, xam nga lu sëriñ bi def? Ndeysaan, sama mujjee gis Sëriñ Saliou Mbacké 2007. Daf ma jàngaloo xasida, ma jàngal ko xasida ak Mawaahibu Naafi. Bi ma noppee ma ñëw toog ci kanamam. Sëriñ Saliou ak tedd ngaam ga, mu jox ma reer. Keroog sëriñ ko sa Mbacké ma jox ndab la, moom soxna Mariam Mbacké ak sëriñ Mbacké Madina. Sëriñ Fallou sa jee moom suñu Modou Balla mooy baayam. Nga xam Sëriñ Saliou danaan def bu ko séenee ni ko danga may fàttali sa maam ji sëriñ Mbacké Madina.
Li gën a neex sa wax mooy yow da ngay tudd ay tur di tudd ay anecdote.
Sëriñ Maxtaar Jaxate ngi toog keroog, mi ngi may dégg.
Lu amul seede neexul.
Ba moom sëriñ Abdou Lahad Jaxate, man ak moom ay seex lañ. Ñi ma lay tudd ñu fekkee jotaay ba ñëpp a ngi dund te ñu ngi may dégg. Ak Sëriñ Saliou Jaxate moom Baye Daouda Jaxate mi bokk ak Paate Jaxate benn baay. Ak ku ñu wax sëriñ Muudu Saara ak Alaaji Géy ak sëriñ Tayba Sekk mii ci bara boobu Sëriñ Saliou Mbacké ma nga fa. Bañ jëfandikoo ba noppi, damaa toog ci kanam Sëriñ Saliou, mu di ma xool ba mu yàgg, mu ne ma: yow de sàllaw, boo xamee ne ma demee ak sa baay di nga xam ne maay sa ndey, maay sa baay.
Ku la wax loolu?
Sëriñ Saliou Mbackeem Sëriñ Touba.
Ah, yow ñee naa la nag. Serigne Saliou wax la loolu.
Moo ne ma boo xamee ni ma demee ak sa baay di nga xam ne maay sa ndey, maay sa baay.
Est-ce que.
Waaye Cheikh xam nga loolu tax mu neex a gëm. Ba sama baay amee jafe-jafe am doom, Sëriñ Saliou wax ak Yàlla di ñu ñëw.
Dëgg la.
Ki la demandé ci Yàlla ba Yàlla indi la kaw suuf.
Mooy sa ndey.
Bu la nee jàkk ne la maay sa ndey, maay sa baay, war nga koo gëm.
Dëgg la.
Wax ji noonu rek la de, kuy tëx tëx lu rek a fi nekk, waaye li may wax ay wolof la yu leer naññ. Waaye Cheikh Ahmed.
Waaw.
Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala mooy borom faxalu li maa yurid, day def ci lu ko soob te du diisoo kenn, Cheikh Ahmed.
Dëgg la de.
Moo mën a jël genn ruu, roof ca marta ba mu wuyu, roof ca marta ba mu bëndi, roof ca marta ba mu wagabon, waaye mu def ca marta ba mu wëliyu.
Dëgg la.
Jël ñeenti marta ba yërëb daaj ko ci jënn jëmm nga di ko doxaale. Muy ay mbubb yooyu solo ko summi. Gisoo sànq ma jox la loxo daane ki ma àndal kii mën naa tromper ñu baree bare, te loolu dëgg la ci mën a. Cheikh Ahmed, nit ki la muy gën a nit ki buy sangu du ko summi.
Wallaay mbaay.
Sëriñ Tuubaa mii ma tàmbalee sama wax ji. Fi ne daanaka moom lay tàmbalee, moom lay jeexale. Sant ko képp ak di ko màggal ak di wane kennam gi képp ak tedd ngam gi mooy sama yitte man. Damay def bu may tukki ci réewi tubaab bi, mbaa xam nga ne léegi ma dajal àdduna bi.
Kan yow?
Léegi xaw tuuti rek. Te fi ma demagul day mel ni koo ni nañ fa dem mun na bëgguma faa dem, waaye fi gaa ñi bëgg na yëpp dem naa fa. Moo tax ma ne Sëriñ Tuubaa defal nga ma lépp.
Yóbbu nga ma fépp, daan na ko wàcce nga ak man, sant la rek a fi des.
Ndeysaan.
Fi mu ne xanaa xamoo sama dund gi lu xewate ak sant Serigne Touba laa koy tuddee. Ak lu mën a yëngu yëngu loo mën a gis, dama koy tàbbal ci biir sant gi may sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Ndeysaan.
Moo tedd, moo baax moom Serigne Touba. Cheikh Ahmed, ba xam nga ni Serigne Saliou daa ñëwoon ci àdduna ngir bëgg ñoo dimbali rek.
Moom Serigne Saliou.
Bu ñu defarutoon laa la wax, ñooy raw ay golo. Wolof day def day xas ni naan ko jikkoy xaj nga yor, jikkoy xaj lu tedd la, ndax xaj dafa looyate, dafa gore.
Man de xam naa ne bu fekkee ne bu Serigne Saliou ñëwtoon ay golo leen, man moom golo gu mën a yàq laay doon man golo.
Dégg dama ne la Serigne Saliou Mbacke daa ñëwoon ngir ramu àddina, ngir defar ñu. Maanaam ñun ni mel ba ñu defaroon ba jàpp ba nit ñi jàpp ne ñoo gën, te léeg-léeg nit jaxasoo ñun daal ne ñii ñoo ñii kii du dara. Ci ngay xamee ne bu Serigne Saliou Mbacke ñëwutoon ñooy rawi golo.
Mbaa man moom golo gu mën a yàq laay doon.
Boo xam ne bu la nit nee jàkk yow nga xam ne yow ku xeebu nga ta doyee di.
Ndeysaan.
Nit ñi di la xool di yëg yow defaru. Léeg-léeg nga def yëf yoo xam da ngay xam ne yow lii du lu defu. Moo tax man la bu sëriñ bi ñëwutoon ñooy rawi golo. Moo tax ñun sant Sëriñ Touba rek lañ war di def, Cheikh Ahmed.
Wallaay dëgg la.
Cheikh Ahmed. Sëriñ Touba, Sëriñ Saliou Mbacké la tax fu ko fu waaye jaar rek sama tur wii sam xel dem ci moom, sama dara daa génnul Sëriñ Saliou Mbacké.
Dëgg la.
Mooy sama lépp. Fi mu ne ba ci dee gii nga xam si Yàlla rocc ruu ci jaamam. Gëm naa ne suñ borom mi ngi koy jaarale ci coobare Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu man loolu laa gëm. Man damaa gëm ni man sama dee ni Yàlla jaaralee sama ñëw àddina ci Serigne Saliou, noonu lay jaaralee sama dee ci moom. Moo tax fi ne ma doon ji ma dee deelu sax ma du ma dee. Man ay xeeti dee deelu yu ne def naa ko de, ay guutu yu ne nag ma di ci dugg, lu ma dugg mu génn ma ci. Barke Serigne Saliou Mbacké. Moo tax sama baay ba da koy xool ba mu yàgg ni ko dugg mu ci gàngi, dugg mu ci gàngi, daal ko Serigne Saliou yaay ramu jàmm. Noonu la demee.
Waaye yow fan nga jàngee alxuraan ak kan moo la jàngal?
Xam nga sama njàngu alxuraan fan laa jànge, Cheikh Ahmed? Ci jànguwaay ba muy Serigne Saliou Mbacké. Ma leeral la ci daara Serigne Saliou nag tuuti. Donte yow xam naa ne yaay nit koo xam ne kuy ump umplu la, waaye loolu ump bariwul. Serigne Saliou daaram dafa jiitaloon njàngalem alxuraan ak tërbiya. Tërbiya mooy ñu di la liggéeyloo. Mooy ne Serigne Touba daan jëfloo mboolem mag ñi ànd nag moom. Muy ànd ci jaayante liggéey, nga xam da lay tërbiya ba pare def ci yow alxuraan, def ci yow jikko yu tedd, muy jikko yi nga xam da nga yor jikko yu makaarimal axlaaq. Loolu la Serigne Saliou Mbacké di def ci nit.
Ndeysaan.
Def ci yow foo dem man faa nekk. Koy àndal ku ne man ànd ak moom àndin wu tedd. Moo tax da daan wax ni doomu aadama ñu ne képp koy àndal te bëgg seen ànd yàgg, da ngay jël la neex ci moom nga muñu ko lu la naqare ci moom.
Dégguma, yow indiwaatal nga ne Serigne Saliou mu ne lan?
Dani doomu aadama ju nekk képp koy àndal te bëgg seen ànd yàgg, da ngay jël la neex ci moom nga muñu ko lu la naqare ci moom.
Mbàkke Bàll waa lii moom fu mu
Day Serigne Touba fi mu ne lu mu wax day doon kimtaan. Kookoy Serigne Saliou de fees del la yërmande. Cheikh Ahmed, baa xam nga ni ku yaroo ci Serigne Saliou Mbacké da ngay mën a muñ. Ku yaroo ci Serigne Saliou da ngay mën a muñ lool. Bu la Serigne Saliou yaree day def ci yow ak mën a muñ ak nangu, ba pare ñi mee gàlloo nag ay responsabilité. 32 daara la Serigne Saliou Mbacké samp, 32 daara. Daara ju nekk 1000 personnes nekk ci, ñuy 32 000 personnes. Chaque jour que jëfee ndékki li, añ bi, reer bi, dara du tardé. Ay doomi jàmbur tama ne gaa ñi yor sa doomi bopp rek daa métti, sàkkantuma ak yor doomi jàmbur. Daara yi Serigne Saliou benn dong mosu faa nekk di jàmbat naan ndox mi robinet yi tëj na, mbaa courant coupé na, mbaa añ bi daa manqué, mbaa reer bi mës sa am, te daawul yelwaane. Kookoo tedd mooy Serigne Touba. Te man maa gëm ne Serigne Saliou wuy Serigne Touba.
Léegi.
Man dama daan toog ci kanam Serigne bi, da lay xamal ne Serigne Saliou kenn xamul lu mu doon.
Toog naa ci kanam Serigne Saliou, Cheikh Ahmed. Comme li ñuy nettali ci Cheikh Ahmadou Bamba naan mag ñi dañ daan toog ci wetam, nga toog ci wetu sëriñ bi nii di xalaat sam xel dara, Serigne Touba tontu la. Loolu man dal na ma ci Serigne Saliou Mbacké ay yoonu yoonu yoon. Mooy toog ci wetam ngay xalaat dara, ngay xool dara nii, mel ni dara na ci wetam, nga di ko xool xoolu, ngay xalaat xalaatu bëgg ko rek mu tontu la. Te xam nga ni sax dafa am li ñuy wax comme Amérique li ñuy wax sign language ak body language. Man nga cee liir nit ki, waaye sëñ bi da dul tënku ci loolu, ndax loolu doo ko sax xool, ndax ab donga da ngay toog ci sëriñ bi sëgg say bët am ker say xool, ndax Sëriñ Saliou la kenn mënul ni jàkk. Bu la ne jàkkee day mel ne daa am lu Yàlla rocc ci yow, da ngay mel ni ku tiit. Jàkkub Sëriñ Saliou loolu kenn attanu ko, maam Cheikh. Ba tax na li may wax daal te di ko tàmbalee mooy man lii Sëriñ Saliou Mbacké ci man bu dañee wala yansu billah, foo dégg ñu ne rocceeku na mooy ñu ngi ma jëme bàqee, ndax loolu daa mënta suulu, loolu du dul luy suulu sax, loolu tax muy rocc ko bu ma faatoo. Waaw, man lii Sëriñ Saliou ci man bu rocc ko mënee su koo suul, jëmm ji lañu suul, waaye loolu kenn mënu koo suul. Cheikh Ahmed.
Waaw.
Damaa toog ak ay mbokki talibé. Man ne leen biig de am na lu ma Yàlla wan. Lii may wax nag na ci ñëpp dégge. Dama ne leen biig daa am lu ma Yàlla wan. Ñu ne ma lu la Yàlla wan? Ma ne leen nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ki ma àndal bi may ñëw ci yow ma léegi nii mi ngi koy waxtaanee ak man, ndax damaa toog ni leen dafa am lu ma Yàlla wan de. Ñu ne ma lu la Yàlla wan? Ma lim. Bi ma limee ba daaneel, ñu ne ma loolu suñu mbirum dem. Man leen biig ci guddi la ma ko wan. Ñu ne ma loo ko Yàllaa la ko wan? Man leen waaw. Ñu ne ma nu mu la ko wan? Man leen ci gént. Li tax man ma indi baatam ni leen Yàllaay ki ma wan. Man gént ba ci jeneer bu ma ko defee sax dama naan Yàllaa ma wan. Ndax man yabuma Yàlla yab gu toll ni code bi Yàlla def ci sama ruu gii di natt ni kenn mën na koo décoté ba di ci dugg, ba di ci def dara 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 ku dul Yàlla. Kenn laa ko dul cërale ku dul Yàlla. Man mu tëdd di nelaw, la may fekk samay nelaw di def ci sama ruu gi ak sama xel mi dara ma nelawaale ko, muy li ñuy wax gént. Kenn ku ma koy jiiñ ku dul Yàlla amul. Sama gëm Yàlla daa egg foofu yi. Ma ne ko Yàlla wan na ma nangam ak nangam ak nangam. Baatub Yàlla wan na ma ji ma utilise rëy ci moom, ma leerale ko nii. Ma ne ko ndax dama dul jiiñ kenn ni sama code chiffre bi nekk ci man bu may nelaw ba nga mën koo tijji di dem ci sama ruu ba di ci def loo xam dama koy yeewu di ko mën koo nettali, ku dul Yàlla mënu ko, Cheikh Ahmed.
Dëgg la.
Wala déet?
Wallaay dëgg la.
Te loolu mooy li nga xam si ni boo ko waxee nit koo xam si day dund tawhid, wala nit koo xam si ni maanaam ku xam suñ borom la, day ca saasi wax ja du ca teg lu dul ni dëgg la. Man gëw ma ne kenn mën na maa wan ciy nelaw mbaa ci jeneer ci sama
Wala ci yëg-yëg wala ci yaqiin.
Wala ci yaqiin ku dul Yàlla.
Dëgg la de.
Ah oui, Cheikh Ahmed.
Ah, Serigne Saliou Mbaye.
Bismillah, Cheikh Ahmed Cissé.
Sooy wax sa kàddu dafay nuroog Cheikh Béthio Thioune.
Cheikh Béthio.
Da ngeen bokk wala da ngeen lan la? Maanaam sa kàddu ak sa xaal daf yow daal da nga saf Cheikh Béthio daal, lan la? Deret la wala lan la? Lan la yaa ak Cheikh Béthio?
Waa, loolu ay dogal la. Fi mu ne boo ma fekkoon sama kër bañ toog di waxtaan waxtaan nii rek, moom da nga naan da ngay gis, da ngay mel ne kuy gis ñaari nit, waaye ma leeral la ci tuuti. Yàlla yore dogalam te fu ko soob la koy def.
Dëgg la de.
Ni mu fexe ba sama dara génnul Serigne Saliou, noonu la fexe ba sama dara génnul Cheikh Béthio. Tudd nga ko tedd nag muy Serigne Béthio.
Tedd.
Maa la wax loolu. Kooku jàngul Alxuraan. Téere yi gaa yi doon sonn, ñii di dem Arabie Saoudite fu ne waaye dem fa di ko jàngi, jàngi wu ko de. Waaye la ca Alxuraan ak mbuutum Alxuraan la ko Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ilham sol ko ci boppam ba lu mu jëf boo xoolee Alxuraan gis ko ci.
Est-ce que.
Waaw, waaye xam nga nuñ bokkee. Cheikh Béthio bàyyam bi ko jur di Kulli Omar Thioune.
Waaw.
Ak Biram Debba Thioune mu jur sama baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Déedéet.
Waaw, neel waaw.
Yow ni nga bokkee Cheikh Béthio dafa jege di.
Sama baay mbokk mu ko gën a, maanaam ku gën a jege Cheikh Béthio ci kaw suuf fi mu ne nii, ci kaw suuf, ku ko gën a jege sama baay amul ci mbokk, amul. Ku xëy ne la maa ngi wëri mbokkum Cheikh Béthio, romb sama baay di dem bay boon, nga xam ne koo dajal aw deset lay doon.
Kon yow Cheikh Béthio bàyyi la ci yow.
Xaqan.
Kon yow ñoom Serigne Saliou Thioune ak ñooñu sa ay mag leen.
Ci lu leer.
Naka la seen relation mel?
Rafet lool, ratax lool. Barke Serigne Touba.
Mais wuy ma ruube la.
Waaye Serigne Touba dogal na ci dogalam. Ku ma ci ni jàkk santu Cheikh Béthio wa ne ci yow, géñoom googee muy sa baay, deretam ne ci yow, ma rocc mbokk teg fële, ndax garaatub Cheikh bi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké def ci seen wajur wu tedd wa. Eggo ci ne ko sa njaboot ak sama njaboot dañuy lenn.
Waaw, wuy ma.
Leen wormaal.
Wuy ma.
Ndax sëñ bay Jaxate dani dooma di bàyyi ku weddi laa jël kaani, ndax yax bokku jur doom baa ko gën di kaani. Maa ngi lay wuyu, waxal.
Soxna Aïda Diallo nag sa xarit la.
Soxna Aïda. Soxna Aïda mënee soo ko bañ a defub xarit.
Ah, sa jabari baay sa yaay la de.
Xaaral, dafa nag sa soxna su woy jur. Ndey lay doon ci man tey, ndey lay doon ci man ëllëg.
Ginnaaw ndey gi xarit la wala du xarit?
Xaaral ma ñëw.
Damay topp kaa de.
Waaye kaa boo topp rek, man moom damaa kakakaki. Soxna Aïda mënee suma def lu dul di ko xool bëtub way jur, warmaal ko lool.
Ndeysaan.
Ma fonk ko lool it nag, wax dëgg fa Sëriñ Tuubaa, ndax ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, boo ko nee giñal danaan barkeb Sëriñ Tuubaa wala mu ni barkeb Sëriñ Béthio.
Dëgg la, dégg naa soxna Aïda bu leen a barke Serigne Saliou rek fayee ko bor.
Ah oui, parce que wolof dani saa yu mbir jagee, lu mu jël jëli jëm ci kaw, bul fàtte la waral jag, la waral jag gi. Ndax mboolem koo dégg nag ñu koy tudd Sëriñ Tuubaa ak ku mën a doon nag, ma wax la loolu tey, lay Sëriñ Tuubaa ca moom bu rocc ko ca moom day doon zéro fa zéro égal zéro. Waaye koo mën a doon tey, boo xëyoon wan ginnaaw Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa du ko yëg. Sëriñ Tuubaa la kenn mënta àndal ba naan lii la yokk ci sëriñ bi.
Dëgg la de.
Kenn mënta rocceeku it ba naan lii la wàññi ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ne ci yow ngay yokk faw, ñëpp xam ne yaa ngi yokk. Waaye Yàlla nañ Yàlla musal, ndax Sëriñ Tuubaa sax dadul dugg ci kenn bay rocc, dadul dugg ci nit sax di roccee ko ci ko, ndax moom ku mu xas ne kataw ban la talawlis ban la kër ci mënatu rëcc. Soxna ay daal noonu lañ demee, mooy sama soxna su bàyyee ak njabootam, góor ña ak ji góor ña di samay rakk. Yàlla dogal ñu am ay relation yoo xam si diirub Sëñ Béthio du dund mu rafetoon lool, donte jamono ji gën ñu ñoo déggante nag. Bu mu waxalee Yàlla, gën naa koo dégg lool sax na.
Ndeysaan.
Saa kokki gajaga dani woon kun wasalaam, yéen waa Medina, man maa ngi dem. Daani waaye xol baa ngi ne des na fi yéen. Daani jëmmay sore waaye xol moo takku moo wóor. Man ci sama biir xol aw yiw rek laa ko ëmbal, moo ko njabootam. Man Cheikh Ahmed, doomu aadama laa bëgg, nit.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmed, man noonu ma kenn. Xanaa xamoo Cheikh bi, damaa mas a dégg nga ne nit ki la ngay xool ci moom ba di ko bañ, dangaa war a gëm ni loolay neex Yàlla ci nit ki ba tax Yàlla bàyyi ko fi. Doomu aadama, man doomu aadama laa bëgg. Bu ma génnoon léegi nii sa kër gi dajeeg Paul Mbassan, bu may wax ak moom da ngay foog ni kii rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Ndax cofeel gi Yàlla am ci doomu aadama laa lay delloo.
Wallaay dëgg la.
Man nit laa bëgg.
Dëgg la de.
Boo nee ma ndax bëgg nga soxna Aïda, foofu tontu la lu dul bëgg naa ko, sañee su ko wax. Keneen ku la ni bëgg ko xamul la muy wax.
Non, ndax sa xarit la ginnaaw bi mu doonee sa yaay loolu laa la.
Lool. Bu dee na xarit ak gisoonteeg ay déggante téléphone ak yooyu moom déedéet, waaye sama xarit lool. Waxal, ñëwal.
Li ma la bëgg a laajte mooy.
Waaw. Ndeysaan.
Mbirum noob.
Mbirum?
Mbirum noob.
Ni nga ci mel ba nga xam ne yow góor bëgg na jigéen mu bañ, nga noobal ko ko ba mu tuddee la doom ji, nga koy nëbbu nit ñi, buggoo kenn xam ko. Noob loolu ci Serigne Saliou nga ko jëlee wala ci cosaan mbiru géwél wala da nga ko jànge wala Yàlla la ci maanaam noob góor gu bëgg jigéen wala jigéen bëgg góor jox ko bopp. Dégg naa kéemtaan gi la ci Yàlla may rakkin tagg, loolu foo ko jëlee? Loolu damay topp kaa bi ba mu sës. Foo ko jëlee?
Waaye bi nga nekk ci Serigne Saliou nga ko jëlee ji, ndax dara du dul génn Serigne Saliou, lépp ngi jógee ci Serigne Saliou, waaye ab joxoñ la nag moom ma joxoñ ma wuti ko.
Oh.
Mooy biir daara Serigne Saliou jàngale suufa lasraar, waaye sëriñ bi day def ci yow loo xam si ne day barkeel sa mbir, ndax Serigne Saliou danoo sama dong mu ne fu ci waay maanaam sa pas-pas ak sa jubu ak sa dëggal rek moo la yóbbu ci la nga moo la yóbbu ci lépp loo dogu jëm ci sëriñ bi fekk rek.
Dëgg la.
Daara ja moom jàngale wuñ fa lasaraar. Waaye Serigne Saliou Mbacké def na ci sama jëmm ji, xam naa ne barke boo xam ne ba mu ne ñokket jug dugg àllub Casamance bi. Xam nga fan laa demoon Cheikh Ahmed? Xam nga fan laa jànge nopp? Casamance, dëkk bu ñuy wax Wandi fa Bayo, ci góor gi Alaaji Cheikh Bayo. Góor gi Alaaji Cheikh Bayo fa laa jànge xam-xamu sunguf ak ren. Góor gi Alaaji Cheikh Bayo fa laa jànge xam-xamu sunguf. Dëkkam ba boo ñëwee ca ëtt ba ca pénc ma daa man garab gu fa nekk, garab gu ñu wax garab goo xam ne ak guy gu rëy ak garab gu rëy la amum lëm. Lëm mi ci suuf bu ngoon jotee fa lay tegoog basangam, góor gu gàttoon la nii. Maanaam dama Yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan. Maanaam boo ko gisee góor gu gàtt la, bu maanaam boo ànd ak moom da ngay jàpp ne gone la, ndax ni Yàlla tëgg jëmm ji. Foofee laa jànge xam-xamum noom nag.
Est-ce que
Moo ma ko jàngal, waaye xam naa ne jàngaluma ko, Serigne Saliou ma ko joxoñ rek ba dem fa.
Léegi.
Ba ci mbirum rab, mbirum rab.
Non, maa ngi ñëw, yow koy def ma ndànk-ndànk rek, message yi ma am yëpp foog ma liir ko.
Waa ñëwal.
Amérique mu ngi bënn.
Waa Cheikh Ahmed, ma wax la leen man yow li nga may laaj nii de, man ne musuma toog ci jotaay sax dafa def façon émission yi.
Ba pare ndekete yow mbooloo mu rëy nga am Amérique, man xaw ma ci dara. Léegi li ma bëgg a laajte.
Waaw.
Yow noob bi yi nga jàng, yan noob moo ci gën a doy waar ak boobu nuñ koy defee?
Am na ci goo xam dama ko bàyyee def.
Mooy ban?
Ndax boo ko waxee fii nit dégg ko dem defi ko.
Non, noob boobu nu mu daan def, expliqué ju ñu ay nante leen.
Xam nga dinaa la wax, am na ci noob yoo xam ne léegi daanaka gone yee koy def, mooy noob yi nga xam dañ koy def di ko def ci potu meew ak boole ca meew. Bu dee dangaa bëgg meewum xar, xam nga am xar, bu dee meewum bëy boo ci def ak noob baaxul. Ndax nit ko mën na laa topp, waaye topp day bari wecc wecc, xam nga bëy daa bari wax.
Waaw.
Boo bëggee def noob goo xam da nga koy def jigéen mu ñëw ànd ak dal diib ba pare am ci yow cofeel gu wér. Secret ba ngay bind meewum xar nga koy booleel. Jël téere bi def ko ci potub meew. Eggale la ngay def, du ma mën a wax. Am na ci geneen nopp goo xam ne dañ koy def ci ab pom. Boo bindee téere ba noppi da ngay jël, da ngay bënn bëtu pom bi, sànc téere bi ci biir, suul ko ci biir suuf. Bu fa defee 3 fan bu nëbee mara day tali. Am boo xam ci boppu jën lañ koy def. Da ngay bind téere ba pare solal ko gémmiñ, solal ko jën wi, takk gémmiñ ga, suul ci suuf 3 fan. Aw jën bu ko def ci biir suuf day nëb, bu nëbee jeex na. Waaye secret dañ koy defee nag laa dul wax fii.
Kon yow noob yi nga defal nit ñi ba adduna bi yëpp bàppeeku, ñi naan du nit ak ñi naan nangam nangam, kon affaire bi xam-xam la, nit nga maanaam du maanaam amoo ay jinne, lu normal la, xam-xam boo mën la di ko def rek nit ñi di gis résultat bi.
Man Cheikh Ahmed, luy amooy jinne? Man ay jinne dama ko doon de. Loolu musuma ko wax fenn, bu ma ko daan laaj sax duma ci nangoo wax. Cheikh Ahmed, dama daan toog ci jitaay di waxtaan, danaa wax ba daaneel. Man dama bëggul di wax lenn, ndax man dama dul dara, ndax man sëñ maanaam man duma dara. Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek laa teg sama kanam. Waaye Yàlla daa dogal man sama askan, sama tagg, da ngay dégg ñu ne ma paate ma ci biti, maaw ma ca ndax daane ma jirdul ku ma fay ma ca Tuubaa, daane ma sama ma daan bayloo giir ñi mbayum noor, ku bañ mu jël sa añ jox ko nangu. Nga dégg beneen tagg ba fa ñaan ma kulli ab sa njaay mbaay bir ma dara ab sa njaay mbaay.
Ba ca fin ba ñu naan la jinne mu sa mboree sa maam, yow sëtub jinne bi, jinne mënu laa jommal. Man dama am ba am ay maami jinne.
Coon se kii Kumba Gawlo Sekk noonu lay wooyee.
Waaw.
Jinne mu sa mboore, jinne sa maam ji Kumba Gawlo. Kon yow da nga bokk ak Kumba Gawlo Sekk.
Wally Seck mii ngay dégg sama mbokk la de, waaye man ànduma ak moom ci mbokk. Mboolem koo dégg mu doon sëtub jinne mu sa mboore rek, laale nañ ciy bokk. Déggoo Wally di way ba mu yàgg naan Wally mii du neenu neen. Loolu ba mu koy wax teyu ko sax, loolu bindu ko fenn, bindu ko fenn, ko da koo way ci kaw sent teyu ko, waaye la ko wax loo xamu ko.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmed, dama lay wax de, déggoo ma naan gaañi gaañaa ngi ci gaañi, waaye gaañoo ngi ci biir gaañi. Nit nag boo xasee doon taalibe Serigne Touba, kontoto doo dara. Serigne Touba rek ngay jël teg fi sa kanam. Man damaa gëm ni man du ma dara ci mbir yi.
Dëgg la de.
Ndax man du ay pexe. Du njàng mu gudd, du judd bu rëy, du xaalis bu bari, waaye Serigne Touba ji nga xam si moom lay dund man tam nekk ci man, damaa dàqal moomi jinneeg, dàqal ma Seex Béthio liyam ak dàqal ma fii la bokk ak dàqal ma lee, dàqal lu man di doon doon gi ma doon taalibe Serigne Touba ma ko dàqal.
Allahu akbar.
Seex bi, dama tàmbale sama wax ma ne la Serigne Touba, li ma baax léegi, li ma bon la, jox naa la ko addiyee. Loolu laa tàmbalee bi may wax. Te loolu mooy dëgg ci man.
Wallaay dëgg la.
Cheikh Ahmed, ak muñ dañ ma ko jàngal. Waaye lépp lu nit di dund ba naan sonn naa wala métti na, danaa ko dund man, dama ko dund.
Ndeysaan.
Cheikh bi, am naa ay jaar-jaar nag, waaye sama jaar-jaar yooyu yi, tawfeex ji ci Sëriñ Tuubaa def mooy jox ma xolub attan mën a muñ. Léeg-léeg ma toog ba mu yàgg ma xam ne du man.
Ndeysaan.
Lépp Sëriñ Tuubaa, man sama lépp Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Gis nga bis boo xëyee mara day tali rom ma ci mbedd mi, ma soli sagar di dem ne la dofub Sëriñ Tuubaa ba nga ne. Lu ma nite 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 nituk Sëriñ Tuubaa lay doon, lu ma dof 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 dofub Sëriñ Tuubaa lay doon, lu ma baax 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 ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi rek lay baax, waaye lu ma mbon sax du ma ko tudd, ndax Sëriñ Tuubaa mënoo ànd ak moom di bon. Sëriñ Tuubaa ko.
Léegi.
Déggoo ma ne ko sëriñ bi, man maa ngi lay moyo may te yaa ngi may maya may.
Yaa maa ngi lay moya moy, yaa ngi may maya may.
Waaw.
Ah, sëñ Tuubaa kon.
Ak mooy nag ku koy jënd ay may, man gisuma sa kenn.
Waaw, kon kenn du sëñ Tuubaa. Maa ngi door a comprendre nag li nga ne amul morom.
Amul morom.
Waaw, parce que man boo ma moyee benn yoon moyaat ma bu ma la ñuusi.
Déggoo ma ne ko maa ngi lay moyo moy te yaa ngi may maya may.
Mbàkke Balla.
Ak mooy nag ku koy jënd ak may, man gisuma sa kem. Sëriñ Tuubaa kenn la. Sëñ Moussa Ka daan ne ko sëriñ bi yaa ma gën te yaa gën ka gën ka ma gën, daan ne ko lii nangu naa ko, waaye Mbàkke yow rek laa ko nangul. Cheikh Ahmed, Sëriñ Tuubaa amut morom, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Léegi leneen li ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Suma taalibe nandite yi nga xam ne ñoom jëkkër dalee na jafe, yow li nga nekkee Amérique gii.
Waaw.
Ku ñëw am faru rab nga ne ci xet faru rab ba mel ni loo xam ne yow dangaa moomuy rab yi wala dangaa moom jinne yi di yëkkati di dimbali nit ñi, loolu laa xamul. Lu tax yow boole woo ci sumay taalibe? Man ñi ma am lamb dafa bëri. Lan moo tax dimbale woo sumay taalibe ñu mën a am jëkk? Mama Rugi mu nga ba Afrique, Rufisque, amul jëkkër, jonga mën a. Ñi nekk Amérique fii bëri neen, New York li ma fa am ci taalibe nandite.
Ndeysaan.
Amuñ jëkkër, rab sonnal leen, kañ nga leen di dimbale?
Te xam ba xam nga ne ñi rab sonal du ma bind jox leen, du ma maas jox leen.
Déedéet, bu ma wax loolu waaye.
Ma ne alu ma laaj la, laaj la ma lay laaj boo coupé sa téléphone. Góor gu njëkk a ñëw nag boo ko dàqee yaa dàqee, waaye góor gu njëkk a ñëw jàppal te xam ne mooy sa jëkkër.
Ah, loolu risque la, ragal du ko def loolu moom.
Ay wax ak yow. Wallahi du ma bind jox la, du ma maas jox la. Wàllum jëkkër. Te xam ne daa jar lu daa am lu jar, daa am lu jar jël xalima ak daa am lu ko jërul. Seex bi, seex bi, seex bi, seex bi, lii.
Waaw.
Ay mbir la nag yow tamit nag. Kurus yoruñu ko ngir di rafetal suñu loxo de.
Est-ce que.
Déedéet. Cheikh Ahmed.
Yàlla noppi na. Ndax dégg nga li ma la wax?
Bu baax.
Yàlla laa ni noppi na.
Est-ce que
Man ba ma juddoo ci sama ndey gis nga nit. Loo mën a julli ak a woor ak a defi yëf. Maanaam nangu dogalub Yàlla bu nekkul ci yow.
Waaw.
Bay bon nga defaat ay recul yu baree bari, xoolaat sa bopp.
Dëgg la de.
Man lu waay mel neex na ma, lu waay am neex na ma, waaye dama ne la wàllum nopp la ma la ci wax moo tax man la léegi bàyyi naa ko, ndax dama cee am ay fee.
Non mais man fi ma nekk ni li ma jaaxal, maanaam faru rab ni mu jaq naqaree faj.
Dama la
Jigéen ñi ni ñu toogee bëriwuñ, amuñ jëkkër, yow nga ne jaralu la bind da nga ni.
Du ma bind, du ma maas. Téléphone nga may woo, allo, mën a diw, sa turu ndey laa soxla woo rek ak saw tur.
Ndeysaan rek. Léegi su la joxee turi ndeyam, turi baayam, après.
La ma ciy liggéey ci kurus laa koy def, Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed, xam nga ne ma du ma laaju weexal ci ñaan.
Ah, danga may nax nag, sëriñ bi, yaa ngi laaj nag.
Non, danga may déglu rek.
Non de, leer gi nga àndal nii ak oto bi nga gaare ak teraanga yi nga ma indil, yaa ngi la sëñ bi nag, yaa ngi laaj nag, yaa ngi laaj.
Dama lay wax rek.
Non, yaa ngi laaj, yaa ngi laaj nag, sëñ bi. Kon yow fooy amee?
Danga may laaj lu tax man la du ma laaju weexal. Xam nga dafa am loo xam ne ak dund la. Te dund amul njëg.
Dëgg la.
Maanaam wopp ju nekk ci nit ba ni wopp ji mën na koo rey. Donte nit na wopp na wopp ju ko gën a garaaw wér. Kooku boo ñëwee teggil ko nit ki, ak dund nga ko jaay.
Dëgg la.
Moo tax man la dund amul njëg. Ba ma ko xamee nag ci laa bàyyee laaju weexal.
Waa léegi kon yow nooy def? Ñaari yi nga am ak barke bi nga am, leer bi, xam-xam bi, léegi nooy def?
Waaye Lu ne dañ ma ko defal ci wàllum ñaan. Man dem naa ca France di fa ñaanal nit. Am nasaraan. Ba ma ko ñaanalee ba noppi, la ma jox ci koppar, Cheikh Ahmed, wallahi wa Rabbul kaaba, yoonu suufu France wii, départ France, jaar Espagne, jaar Tansi, jóge Tansi wuti Casablanca, yaa ngi dégg, dajeeku wuti Layun, Agadir, dem Daxla, dugg Mauritanie, jaar Rosso Sénégal. Foofee laa jaar mën a dugal koppare Sénégal. Mënoon naa koo bañ a wax ci live, waaye dama laa jubloo wax ni la Yàlla tëliwul dara, te léeg-léeg ngay jëf dara, jëfe ko xol bu rafet. Bu fay jotee, bu Yàlla bu lay fay ci coobare bu ca tolluwaayam la lay fay, te Yàlla ku mu fay ci tolluwaayam nga ruus.
Dëgg la de.
Cheikh Ahmed, damaa nekk France 2016, 2016, waaw. Jëflante fa ak nit mu defe koppar ci enveloppe. Ay enveloppe bu kàkki la ko def. Ñëw ñu dajji ko, mu ñu koppar yi, mu nekk prix de presque lu mu gàtt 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 400 000 euros. Moo tax man la lu ne jox nañ ma ko ci weexal, lu ne loo xalaat am laa def.
400 000 euros.
400 000 euros.
Leen la weexal.
Déggu li ma la wax ci loo xam matul semaine.
Hey.
Léegi nag yu mel noonu.
Sëriñ, man nag xoolal, maa ngi la yàggoon a yàgg bugg a def xarit. Billaay, Yàllaa ko dogalu toon rek.
Dama leer te daa am yeneen yu bare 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 yu ca lalu.
Ci xaalis.
Man jox nañ ma ba jox ma ay oto weexal. Weexal nañ oto.
Suma xarit bi, am naa xarit bu bees, waaye xoolal yéen ñi ci live bi, yéen ñi ci live bi noonu da ngeen ma bëgg bis ni ki tey bëgguma leen.
Non.
Bu leen ma message, bu leen ma woote.
Non, dafa yow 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 bëggal ñëpp.
Benn xarit la am, Sëriñ Saliou Mbaye la tudd, point. Non, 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 ay pauvre yi, ay pauvre yi, bu ma bëgg de.
Dama lay wax nag. Daa am nu ma Yàlla bind, Cheikh Ahmed. Bis boo dégg ñun la Saliou ngay départ Côte d'Ivoire, yor na 5 milliard.
Waaw.
Dawal te fexe dajeeg man. Ndax boo yeexee la muy bari bari du egg sama kër. Man Cheikh Ahmed, lu ma yor joxe ko. Man du ma denc dara. Bañ naa ko ba nit ñi ma jigéen dama leen naan bu ma kenn dénk.
Ndeysaan.
Du ma denc dara, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Xaadimu rasulillahi.
Damay bañ nit dégg ni milliards yi foog ni dama koo denc ci compte wala dama koo nëpp nëppal. Man du ma
Waa déet, taxawal balaa ñuy xaritoo. Maanaam xaalis bi nga fi wax dafa jeex wala jeexul?
Man du ma jeexal.
Ah, bu jeexee moom jarul ñu xaritoo, mais bu dee des na moom yaay suma xarit.
Waaw, dama dul jeexal.
Ah, dama bëgg mu leer rek, man moom ak man
Ndax wërsëg suñ borom dana ko tollale foo xam mooy ëpp sa pepp pepp kawar yi.
Waaw, xaalis bi moom bu dee jeex na moom suñu xaritoo jarul ñu tàmbali.
Loolu du yàq suñu xaritoo. Si nga sant, waaye loolu du ko yàq.
Tamit nag moom bëgg naa xarit bu bees moom, waaye 400 000 euros ci saa si man bàyyi naa képp ku ma amoon, ñëpp laa bàyyi, jàpp la ngir 400 000 euros yi.
Si nga sant, waaye loolu du ko yàq.
Léegi mu war a jeex noonu, damay waye di du ma ko def.
Non, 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 yëf yi du jeex, Cheikh Ahmed.
Waaw, yaay suma xarit nag, su ma jëndee Dakar may la soko sim forom bu tabax.
Cheikh Ahmed, xoola, am juna demut daa jëli.
Dégguma nga ne?
Dama ne am juna demut daa jëli.
Am junne demut daa jëli, ça veut dire quoi? Sa olof dafa xóot.
Mooy nit ki saa yoo jugee jël mbir attan koo joxe te Yàlla tax, lu mu rëy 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 demul dana daa jëli lu ko ëpp fuuf. Moo tax man la am juna demut daa jëli. Kama tuddinu tuddaanu.
Ndeysaan.
Wolof naan ko li waay yéene rek, lu waay yéene ci sa kaw lay këpp. Jëf nit ki na nga jëfe ne la la yàllay faye.
Dëgg la de.
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Maanaam man ma toogoon fii di la wax ci maanaam xeetu tawféexi suñu borom yi ma yàllay tawféexale, ci ni muy dikkeeg ni mu may dikkale.
Waaw.
Xam naa ne wax la lu la yéem yombul, ndax gis nga lu ne.
Déet, man kay damaa yomba yéemu, man kay benn benn.
Waaye boobaa di nga ne lii ndax lu mën a nekk la. Man Serigne Saliou ma ñaanal ay milliards.
Yow moom gis nga di nga bàyyi di ma wax ci Serigne Saliou, parce que bëgg gi ma ko bëgg ak li ma amul sens ci moom nga may gondi may bëgg a dee. Moom waxtaan bi moom du yegg moom. Coupé live bi lay def léegi nga wàcc keneen ñëw.
Cheikh Ahmed, dañ maa présenté benn président, ñu toog di waxtaan, ma ne waaj
Saliou nekk ni ñu ngi ni mënatuñ
dañ maa présenté benn chef de l'état, ma ne waa ji ma ko waa ji may présenté, bi ñu waxtaanee ba noppi ñu waxtaan, ma ne ko man de présentation bi neex na ma tey, rafetlu naa wàcc waayam bi, waaye man sama bët yi mënatuñ maa présenté ku kawe ci sama kanam. Mu ne ma tax? Ma ne ko ndax Serigne Saliou Mbacké, ndax kooku da ngay xam ne mën a sutoo mën a mënatoo demati ci àdduna ba gis ko ku féete kaw. Cheikh Ahmed, milliard mii ngay dégg, ñu di ko wax 1000 millions.
Waaw, million ba muy mille fois.
Waaw, bi muy jaar ci samay loxo, nekk naa Sénégal, ñu di ma joxe koppar, ma dajale ko, ñu wecc ma ko CFA, ñu defal ma ko ci ay wëlis, ñu wàññi ko mu toll ci 2 milliards 800 millions.
Hey. Aha, léegi après.
Ma xam ne lii du njàng mu rëy,
Dëgg la.
duy pexe, du judd bu rëy, du lenn lu ma ëpp leen nit ñi, waaye ma xam ne Serigne Touba mii Serigne Touba
Dëgg la, waaw.
lay njariñ ca Yàlla, moo xam muy àdduna jëkk alaaxira jëm jëm lépp la Yàlla
Sëñ Saliou, boo ñëwee ci sëñ Tuubaa suma moral day dee moom, Yàlla kese. Léegi 2 milliards yi après, yaa ngi woon ci 2 milliards yi.
800 millions yaa ngi koy wàññi.
Ah, 2 milliards 800 millions bi nga ko weccee loolu la doon.
Loolu la doon.
Ok, macha allah mbaay, léegi après.
Na nga gëstu ji ku ñuy wax Papalam Sène.
Papa Lam Sène, waaw, après. Léegi 2 milliards 800 millions.
Doomi Alaaji Gumba Sène la.
Dëgg la.
Mas na maa ñëw ci moom di ko wecc, ñëw ci moom indi fa euro, ni ko dama bëgg nga wecc ma ko, mu tijji oto bi wan ko koppar yi ma yor ci sama oto. Mu ne ma yoruma fi montant bu mën a wecc bi.
Can I have water?
Di nga am wóoda.
Ah, ok, xaalis bi moo tax dama mar. Donc 2 milliards 800 millions et après trago xaalis bi laay wër fu mu nekk nii.
Waaw, digal ma ñëw rek.
Bon, bismillah sëñ bi nag, xaalis moom boo ko mënee baral moo gaaw, moo gën de.
Waaw, ndax dama la maanaa dama laa wax léegi ne la lépp loo dégg man la maa ngi ko yor.
Dëgg la, aha.
Ñun la départ na Côte d'Ivoire ma ngay ñëw.
Waaw.
Man la góorgóorlu ba bokk ci ñi dajeeg man.
Mun ma
Waa, xaaral ma ñëw rek.
Waxal, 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 c'est bon.
Xam nga fan laa tàmbalee, Cheikh Ahmed? Créer benn mouvement, woo ñenn ci sama mbokki ndongay tër bi, tudd mouvement njëriñu réew mi. Am na sama benn xarit bu Wally Seck di way Jaxate laat, yaa ngi koy dégg, Abdou Lahad Jaxate.
Non, aw ma nopp, dégguma dara.
Non, déglu ba ma daaneel rek.
Non, non, c'est bon.
Te nga dalal sa xel. Yëf yaa ngi
Xaw ma njëriñ réew mi, waaye musiba réew mi nga ko tuddee. 2 milliards 800 millions nga ma ne ay njëriñ réew mi. Dégguma ko de man.
Waa, déglu ma ñëw, déglu ma, dama lay joxe explanation, déglu ma rek.
Du déglu Waly, man déglu Waly, dégluwuma Waly, dégguma ko.
Yaay laaj bëgg a xam.
Non, c'est bon.
Waa léegi yow bàyyi, yow na sa xel dal.
Waaw, ok.
Ndax xam naa ne yow fi muy waxee, bu dee xaalis rek ay tax nga dégg, di nga dégg.
Ah waaw, kon kay joxaat naa la nopp, man amul benn problème.
Waaw, bu dee xaalis ay tax nga dégg, di nga dégg nag.
Nopp yi day fat. Boo ma tuddee xaalis, maanaam mbégte mi may àndal, boo ma diggee rek man dama lay déglu.
Waaye dafa am dafa
Waly xam naa ko, Jaxate la mooy woy bu neex bi rek, xam naa boobu, xam naa ko.
Waaw, dama laa bëgg a wax kooku bu ma doon wax naan koy jël def ko sa përëgum ndijoor, moom la ci man.
Dëgg la, moom Jaxate la.
Waaw, te ndeysaan dafa joué rôle bu rëy rëy nag ci sama doxin bi ñu ànd.
Dëgg la.
Moom ak ku ñuy wax Muudu Mbay. Ñoom dañoo joué ay rôle yoo xam ni ci sama jëmm ji, loolu fu ma toog di waxtaan ci sama palmarès dama leen di tudd. Abdoulaye Jaxate, damaa tàmbali tabax di tabax sama kër bàyyi, di ko defar, di ko yeesalaatal kër. Ma dem France, chantier ba tàmbali, chantier ba taxaw, ma ñibbi saat, mun ma Sëñ Saal, ma ne ko Mbàkke, mun ma damaa bëggoon nga dëxuñu toog, jëf ji ngay jëfal sa waajur fekk eggul nga bañ a génnaat dëkk.
Ndeysaan.
Xam nga
Lat Jaxate bi ngay wax doomu Matar Jaxate la.
Doomu Sëriñ Maxtaar Jaxate la.
Waaye xam naa ko ke bi nga ma tuddee xaalis, xam naa lépp.
Ay seex lañ.
Dëgg la, baax baayam baax, am njëriñ ci réew mi.
Te loolu.
Xaritu ATM la, borom waa kay mi ngi noonu. Taalibi Sëriñ Saliou.
Ah ok, oh. Boo koy Sëriñ Abdou Lahad Jaxate.
Xam naa ko, waaye xam naa ko.
Ñoo bokk mel ni at muñ judd ak wenn weer wuñ judd, man ak moom.
Allahu akbar, dégg nga loolu.
Waaw, ay seex lañ.
Jaxate laa, borom woy wu rëy wi.
Maanaam rôle yooyu mu joué ci sama dund nag, ci sama palmarès, loolu dafa am solo.
Waaw. Ndeysaan, mérito nga ko.
Waaye Cheikh Ahmed, àdduna
Dëgg la.
képp ku ñam ak doylu,
Waaw.
yaa ëpp ñëpp alal.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Cheikh Ahmed, mbaa xam nga ne boo doyloo yaa ëpp ñëpp alal.
Loolu hadis la. Man xaw ma, xam nga, est-ce que seetlu nga ne man dañuy jaay gaaw, da ngay ñëw di wax ay hadis, di ko wax olof lu leer. Yonantu mu lii Jibril la ko wax yonantu, ki gën a riche mooy ki doylu.
Alhamdulilah. Moo tax ma ne ku doylu yaa ëpp ñëpp alal, waaye boo doyluwul nag, loo gis bëgg ko te loo am xeeb ko.
Am na ñu mel noonu.
Waaw, boo doyloo yaa ëpp ñëpp alal, waaye boo doyluwul loo gis bëgg ko te loo am xeeb ko.
Ndeysaan.
Gisoo Serigne Saliou Mbacké waxam ni tedd jooju dane àdduna ji ma ngay daw dëddu,
Allahu anhu, suñ sang ba.
dane àdduna ji ma ngay daw dëddu na te daw mënu koo jot, daan nan daw jëm ci Yàlla. Te nee na Yàlla loo gën a daw ci moom nag mu gën laa wuti, te du ko lay xaar, da lay gàttanu.
Mbàkke Koo koy sangu mama Rugi.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Ma ca Rufisque, Sëriñ Saliou rek la bëgg.
Mbaa xam nga ni ci kaw suuf
Waaw.
ba fii ba Yàlla wal buftu bi,
Waaw.
nit dootu fi gisati ku mel ni Serigne Saliou Mbacké.
Déedéet, waaw, Yàlla bu ko mënee sañu ko.
Du ci yërmande ji,
Ndeysaan.
tedd nga am ji.
Ndeysaan.
Te xam ne dama laa wax sànq, dama ne la yar sa doomi bopp sax daa métti, sàkkantuma ak yar doomi jàmbur.
Boo bàyyiwut li ATM dina ma laaj suma zel bi, te ñeme na ma fee zel 1000 dollars te amut. Sëriñ Saliou rek la bëgg.
Xam nga lu Serigne Saliou Mbacké def, Cheikh Ahmed?
Déedéet, xaw ma ko.
Fanweeri daara ak ñaar la Serigne Saliou Mbacké samp.
Kenn fàttali na ma 2 milliards 800 millions fu mu mujjee transaction bi. Wala wala ma tey rek.
Daara ju ci nekk. Voilà, maa ngi ñëw.
Baal ma, ñàkk a tey rek a ma sondal man, fu ma dem ñu génnee ma ngir ñàkk a tey. Baal ma, continue.
Fanweeri daara ak ñaar la Serigne Saliou Mbacké taxawal, daara ju ci nekk 1000 personnes nekk ci, muy 32 000.
32 000 personnes.
Cheikh Ahmed, ku nu yeewoon sa kilifa tey ni ko 32 000 personnes ngi ni suba yaa leen war a jox ndékki, loolu budget la de.
Yaa leen di jox añ, yaa leen di joxub reer, nga def ko ay ndaw depuis 91, lu jiitu 91 ba 2007, kenn mës sa fande, kenn mës sa rafle, kenn mës sa xiif. Kooku bu ñu la nee ñemee na responsabilité, war nga koo gëm.
Mais may ma.
Ma ñëw ci yërmande ci xaar, dama la limal ñu bokkul.
Déedéet, may ma rek, yow may ma rek. Sëriñ Saliou, boo ci duggee doo génn. Gis nga rakku seexu naa Jaxate boobu ak Baye Pël.
Waaw.
Dafa am benn soccu bu garaaw bu mu am. Te sa
Ah waaw, suñu seex la.
Ah, te sa xarit la soccu boobu, soccu bi.
Suñu seex la, kooku sama xarit.
Soccu bi.
Kooku ñoo nekk ndawoon ci daara ji, man ak moom ñu ngi fasante kóllëre xel kom ca daara Daaru Alimul Xabir boobu. Serigne Xalil Mbàkke moom soxna mooy moom Serigne Saliou moo nekkoon jëwrinam. Waaw, Daaru Alimul Xabir fa lañ xaritoo man ak moom.
Yow njurul nga nekkoon wala ban daara nga nekkoon?
Maa nga nekkoon daara njurul, loola waral ñu naan ma Serigne Saliou njurul. Sama baay 14 doom yi mu am yëpp.
Kan moo doon sa jëwrin?
Ba ma nee cëpp njurul ñëw fa, maa ngi ko fekk ku ñuy wax Baye Mbay Jaw.
Baye Mbay Jaw.
Baye Mbay Jaw nekk fa ak ñun ab diir, sëriñ bi wàcce ko indi fa Góoru Jóob. Góoru Jóob nekk fa ak ñun ab diir, Sëriñ Saliou da daan def bu jugee Touba ñëw njurul, Góoru Jóob da ko daan seggal kafe.
Ndeysaan.
Bu bëgg nag daan neex lool.
Ah, kafe ak Sëriñ Saliou moo dàq àjjana.
Bu sëñ bi delloo Touba, da daan wax Baye Modou Gueye ni ko moom de góor di sàlloo de café gi daan tàng seggin ba xam naa neex na lool de moom. Nga xam dañ koy woon ni ko sëñ bi daa bëgg ñëw seggal ko café, mu daan bàggante ci daara ji Touba dem di seggal sëñ bi café.
Ndeysaan.
Ba mujj gi sëñ bi xam ne war gi mu war a nekk ci daara ji di saytu dongo yi, bu ko boolee bàggante boobu dana xaw a doy waar. Mu ne ko ndax am nga ko fa ku la fa mën a wuutu? Ci xelam mu rafet, Sëriñ Saliou Mbacke moom Sëriñ Saliou Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad mel na nga xam soxna maam Fatim Sëriñ Saliou Mbacke mooy wuy juróom bu jigéen boobu moo fa nekkoon di jàngale xam-xam ci daara ji.
Ndeysaan.
Sëriñ Abdou Lahad jàngale wutoon alxuraan, maanaam jàngalekat yi ci daara ji moom ñooñu la doon jàngal, waaye mu boole ko jàngale nu rafet a tedd, baax lool te yiiw, ba pare yor jikkoy dong. Bi muy doog a ñëw ci daara ji, jóge daara yi njàppandal ak woyofam tax ñun ñëpp ñu jàppe ko ab dong rek. Xam nga lu ñu ko daan woowe? Lan Mbàkke, lan Mbàkke. Benn bis góoru Jóob dajale ñun ñëpp, daane hey, kii Sëriñ Saliou moom Sëriñ Abdou Lahad mooy woy juróom, mooy Sëriñ Saliou Jóob, soxna maam Faati Mbàkke sëñ bi mooy woy juróom bu jigéen, bu ko kenn sàllaloo te dee leen ko wax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ñu tàmbali naan Sëriñ Laat, Sëriñ Laat. Ba fa góoru Jóob jógee nag, moom moo fa des ak ñoom. Mu doonoon jëwriñ ju ma bëgg nag. Man Yàlla daf ma yàgg dimbali nag. Noflaay daara la ma Yàlla defal ma.
Ndeysaan.
Noflaay mooy jëwriñ yi bëgg ma, topp jëwriñ yi bëgg. Fi mu ne nii nit ñi def di ma defam di raan fu ma dem ñu dema daal. Loolu Serigne Saliou moo ko waajale la ca daara ji. Man daara njurul laa nekk, bu guddi masaana jot, donga yi buñ masaan di waxtaan, maanaam man sama bopp, buñ leen waxuk teewlu, dama naan man la ñuy teewlu may waxtaan. Bu ñàkk dongay daara yi ñenn ngi fii di ma dégg. Kii bind 2000 xam na li may wax.
Dëgg la de.
Diggante 99
Waaw.
jàpp 2000, 2001, 2002, coupe du monde 2002 mag ñu fekk daara njurul. Tombé woon ab sedd bu métti amoon, ab sedd bu ñuy wax ëgg, nga xam ne sedd bi daa méttoon ba nag yi woon ci daara bi dañ, maanaam sedd bi da leen doon ray. Waaye Serigne Saliou woo tedd. Jamono boobu këri Ndakaaru yi nga dem fa ba gis kër gu am ay mbàjj courant lu jafe la, waaye ñun ay mbàjj courant lu ñu Serigne Saliou Mbacké indi. Mbàjj boo xam boo ko branché ci prise courant
Lan mooy mbàjj courant? Mbàjj courant mooy lan?
Li ma lay wax 2002 la de, nga xam ne ab sedd bu ëgg amoon, sedd bu métti, sedd bi di rey nag yi. Xam nga luy dem bay reyu jur ngirub sedd, loolu mën naa rey nit. 2002. Serigne Saliou Mbacké ca tedd ngam mu indi ci daara yi, séddale ci daara yi ay mbàjj courant. Mbàjj yi da nga koy branché ci courant bi, toog tuuti mu sofewu tàng jër, boo ko muuroo dootoo yëkkati sedd. Ak booba jamono. Barke Serigne Saliou Mbacké, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, xanaa xamoo Serigne Saliou ku ko fréquenté, ku maanaam ku keppaarandoo Serigne Saliou Mbacké benn jitaay, keneen koo gisee da nga ni kii baax na lool, waaye kenn du Serigne Saliou. Waaye nag day def ci yow worma, nga mën a maslaa ak ñëpp. Cheikh bi, xam nga bi Serigne Saliou Mbacké di woote, xam nga lu mu wax? Dañu jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi.
Wallaay dégg naa ne moo ko wax.
Waa léegi Cheikh Ahmed, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi. Kooku sëñ bi bi mu koy wax wutalu ko àpp, néewul da nga ma leen di jox 2 at, 3 at wala 10 fan wala dana jox li ma rek. Xam nga kañ la sëriñ bi def ci yow loolu yi? Bi la say waajur indee ci Sëriñ Saliou Mbacke ni ko indi nañ ko Mbacke, jox nañ la ko, biñ joxee rek la tawfeex jooju tàbbi ci yow. Waaye man bi ma dëggalee waxi Sëriñ Saliou Mbacke joojee, gëm ne lu mag lu Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi def na ko ciy dongaam, te ma xeebu lool te bokk ci. Ci laa gëme ni dayo boobee ak daraja jooju ak tawfeex jooju li muy rëy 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 ndimbalul Sëriñ Tuubaa la. Ma delloowaat lépp Sëriñ Tuubaa, doonub taalibe. Daa am bis mu ni wooteeb Sëriñ Tuubaa, dañoo toog ci daara njuru Sëriñ Saliou ni ñu na ngeen sant Yàlla bu baax. Mu ni wooteeb Sëriñ Tuubaa wuy ji ko jombul kenn, waaye yéen ñi la Yàlla tawféexee la ngeen mën a wuy si woote. Daa ne moo tax du ma leen yemale ak lenn. Sëriñ Saliou daa fonk nu dongaam. Cheikh Ahmed, yaa ngi may laaj ci koo xam, yaa ngi may laaj ci ku tedd koo xam si ni moom ak tedd nga ak Serigne Saliou Mbacké beneen affaire la. Loo baax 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 baax, boo jitaayee doog Serigne Saliou Mbacké benn 24 heures, benn 1 heure 30 minutes, kuñ la wanate ci kaw suuf da nga naan: "Oh, kii de baax na lool." Waaye oh jë mooy boo ko mënta wax ca kanamam it di nga ni oh, ndax da ngay xam ne kenn du Serigne Saliou Mbacké ci yërmande ja. Du la boddi, du la toroxal, du la weer, du la ayibal, du la sikk, du la jànni. Te boo ñëwee mu jariñ la ba nga xam ne li jomb na la. La ma waxoon ñoom Serigne Makhtar Jaxate ni leen damaa egg ci moom day bu ma sañoon mboolem lu ma romb ci àdduna mu rafet rek dañ naan sama taalibe ko moom. Moo tax boo dee taalibe Serigne Saliou dara jomb la, bul jombale sa bopp dara. Waaye àndal ak maanaam doonal koo xam si ni ak lu mu la mën a defar rek ne la ko Serigne Touba gënal, muy bëgg gi te dëggal. Moo tax sànq bi may tàmbali live bi, bi ma laajee ma njëkk laa wax ni la sama mbaax gi ak sama bon gi lépp jox naa ko Serigne Touba addiya, ndax xam naa ne dama baax la mu ñëwee dina ma ko delloo, ndax Serigne Touba mboolem loo yor te jàpp ne njariñ la, boo ñëwee mu joxaat la ko ne la jariñ ko sa bopp. Mboolem loo yor te yaakaar ne du lu baax, mu baaxalal la ko ba mu baax, ba foo romb du yéem ña nga rombal. Boo jëmee ca moom foo romb mën na naan cam, waaye boo dëppee foo jaar gaa yi naan ëw, mujj naan ëwalaw Serigne Touba ngoog. Boo waaxoo jëm ci moom da ngay woyof, da ngay woyof ba ni kandang, waaye boo jógee ci moom da ngay diis ba ni gann. Koo koy Serigne Touba. Man lu ma def moom Serigne Touba neex na ma. Wallahi Cheikh Ahmed, gis nga bi may dem ci daara ji damaa ñaawat. Man samay photo yu njëkk bi may doog a dem ci daara ji, boobu rafetoo ma woon nii de, waaye sama bëgg Serigne Touba daf maa yokk ba yokk sama taar. Waaw, man sama bëgg Serigne Touba, Serigne Touba daf maa yokk ba yokk sama taar. Billahi lazi la ilaha illa huwa, moom rek laa bëgg.
Loolu moom dëgg la, parce que da ngaa yor jantalu murit, maanaam da nga am caaju murit. Xam nga, soxna si na ma baal bu dee am nga ñi may message naan ma sëñ bi dafa jantal, dafa bëri.
Loolu Serigne Touba la.
Munoo ci dara.
Serigne Touba la. Sama photo yu njëkk laa la wax, ma la ko wonoon da nga naan kii du yow, ndax booba ràgg naa wow wow koŋ, sama kanam mele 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 ak ruuxu, waaye mu bëgg ko rek.
Benn waay nee na sa mbagg yi dafa meloon ni butéelu fologong, sa ngaam yi wow.
Waaye yow déggul ni ma man ni ma meloon.
Nga mel ni teg daal.
Serigne Touba ngay bëgg mu yokk sa taar.
Énervé nit ñi, mais léegi jantal nga.
Ah, lépp Serigne Touba.
Ok, 2 milliards 800 yi fu mu mujj? Wala ma teey?
Waaw, ba maanaam boo ne tekk rek.
Waaw, baal ma ak dama ëppal.
Ndax fa mu jugee. Xam naa ne ay pexe jëlee su ko fa tawfeexi Serigne Touba, waaye Cheikh Ahmed, jëf ba jëf jeex, jëfal Serigne Touba rek ci dàq.
Wallaay dëgg la, génn ci sëñ Touba 2 milliards 800 millions.
Bu ma ci génnee jeex.
Maa ngi jégalu, nekkal ci sëñ Touba.
Alhamdulilah, ndax fi ma toog fi mu ne laaj sax boo ma koy laaj damay maanaam boo ma koy laaj, Serigne Touba ji ci man mooy tax ma mën laa tontu.
Dëgg la kay, maa ngi jégalu, yow nekkal ci sëñ Touba rek.
Cheikh Ahmed, da nga noos.
Ah, man kay bu dee dinaa mos juboo neen yaa fi gën.
Dama ne di nga noos.
Ah.
Di nga noos.
Incha Allah, man kay amu problème, man naa mos rek. Man dégg xaalis te ñamuma ci, damay mujj mer. Man kay naa mos rek, nga laal ma zel lu dun, man awma benn problème.
Ndeysaan, zel ak zel, ndeysaan, zel daa sell.
Ah waa, zel daa sell de, surtout jamono bii ma toll nii.
Zel daa sell.
Dig ne rek miir rek miir ci Sëriñ Saliou nii rek, ne ma sëñ bi maa def lii ci Sëriñ Saliou Mbàkke ba ma xool zel bi mu dugg.
Walaay ndeysaan.
Bu ma xëyee réew mi xam ne yaa ma gën man.
Est-ce que xam nga ne Cheikh Ahmed, aw naqar bu ma ko jiimee amati ci li des sama dund gorew ma man.
Sëñ bi nag déggu dara, sëñ bi dafa différence ba tey.
Non, yow tamit, yow waaye yow tam, waaye tam.
Suma nopp yi mu dafa commencé bañ, déggatuma la sax.
Waaye yow Cheikh Ahmed, xam nga ni nga jot sel ci sa email lañ koy jaaral wala ci sa numéro?
Numéro dafa gaaw.
Waaw, kon kay dinañ la sel yow kenn sa xel ndax yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg.
Li ma bëgg a wax mooy, te bëgg di ko wane Cheikh Ahmed, xam nga mooy lan?
Waaw.
Li tax ma gën a sawar ci ñëw ci suñu live bi ñuy def.
Waaw.
Mooy rek àdduna xam ne riir meeg lëcc la ci jég lépp Serigne Touba la.
Allahu akbar.
Maanaam gis nga li may wax naan solution àdduna bi.
Waaw.
Donte président yi ci àdduna bi yëpp mën nañ ko bañ a xamandoo noonu nii, waaye Serigne Touba la. Bi ñu Yàlla joxee nag réew mu toll ni Sénégal, yaatuwul, mbooloo mu bariwul, ñu am Serigne Touba. Solution bi gën a gaaw mooy ñun ñëpp ñu maase rek di kennal Serigne Touba. Loolu man loolu laa bëgg di wane fu ne.
Ndeysaan.
Te ak koo mën a doon, na nga góorgóorlu bay sagal sa bopp. Ndax dama ne damay wax naan koo ñeeku na ñëwul boppam. Barke alxuraanu karim, Cheikh Ahmed, nit dana ma dégg ci ay koppar, waaye néew na nit dégg ma ci banque wala ñàkk. Ndax xam nga tax dama ko dul jàmbat, waaye daf may dal nag parfois ay situation yu xaw a doy waar traversé ma.
Ndeysaan sëñ bi, non, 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 réew mi den laa bëgg ba bugguñoo dégg situation yi lay traversé fu mu nekk. Fi ñu jàpp ci Serigne Touba, jàpp ñu fa ci Serigne Saliou, dafa neex neex boo xam ne bugguñoo triste, bugguñoo dégg lu naqari. Génnal foofu, ñëwal ñu ci Serigne Saliou, may yi la Yàlla may xam-xam bi foofu moo ñu doy. Bul bu ñu triste loo de.
Non, maanaam loolu mënta ñàkk, ak cant la.
De ñun cant yooyu bugguñ ko moom. Ñun moom cant gi ñu bëgg mooy bégal ñu ci Serigne Saliou ak jox ñu xaalis 2 milliards 800 millions yi.
Waa Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, ma laaj la.
Laaj ma ba poobar ma yaa tey.
Te du nit bu juddoo loolu bànneex lay def ci ñun.
Waaw.
Nit bu dee lu muy def ci ñun triste.
Waaw.
Waa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Da daan def bu nit gënee àdduna, mu ne mu woo mag ñi ni leen génn leen ngeen sant ma Yàlla, boole ca bég nag wane mbégte. Bu nit faatoo mën nañ ma santale Yàlla ba pare wane mbégte. Li ma jëw paxa daa ne ko waa Mbàkke, man de damaa jaaxle. Mu ne ko ana lan moo la jaaxal ma jëw? Mu ne ko damaa seetlu bu nit gënee àddina dangay naan nañ la santale Yàlla ba noppi di ree, waaye nga teg ci bu nit faatoo da nga naan nañ la santale Yàlla ba pare wane mbégte, te ñaar yi di ñaar yi wuute. Ndax ñun de xam na ne gën ak àddina dana def jeexitalu mbégte, waaye ak faatu moom ñaar day def ci ñun ak jeexitalu naqar. Te Mbàkke ñaar yi kenn mënu ko xàmmee ci yow. Mu ne ko ma jëw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa sax ci lu Yàlla dogal neex na ma.
Ndeysaan.
Maanaam nit ki da ngay fexe ba ñaari dogal yi bu ci tàbbi rek nga bañ a salit, def ko mu di mbégte, ndax da ngay gëm ni mooy neex Yàlla ci yow.
Ndeysaan mbaay, li léegi yow dafa dama non dama lay dagg, dama seetlu benn jikko ci yow.
Waaw.
Xam nga diggante Serigne Touba ak sunu maam Cheikh Ibrahima Fall diggante bu yéeme la.
Waaw. Waaw lool.
Dafa mel ni ku taxaw rek joxoñ la weer bi.
Walay ndeysaan.
Boo xoolee weer bi, doo gis ki la ko joxoñ.
Déedéet.
Boo yemee ci ki la ko joxoñ, doo gis lam lay joxoñ.
Dëgg la.
Yow nag yaa ngi ñuy théorie di ñu wër wëral. Xam nga Serigne Saliou, ñun dofuñu. Serigne Saliou moom amut maas, moom bokkut ci course bi. Mais yow miñ bokkal jamono, Leen bëgg a xam sa xam-xam, sa mbaax, sa yiw, sa lijaaba, ngir ñun mënuñoo gis Serigne Saliou, waaye ñu gis la.
Waaw.
Cheikh Béthio dem na, sa mbokk la, sa baay lenqe la, ñu gis la. Li nga taataan ci mag ñi, ñu gis ko.
Walaay ndeysaan.
Ñun looloo ñu ñor. Bàyyil di ñu wiiri wiiri ci Serigne Saliou, di ñu nax. Génneel ci Serigne Touba ak Serigne Saliou te ñëw ci yow.
Waa, xam nga man kontuma.
Tu comptes beaucoup.
Parce que xam nga tax man la man kontuma.
Du lu ma mën a dégg.
Ndax maanaam Serigne Touba, sëg jóg mi ngi ci sëg jóg ak sëg yëkkatiku mi ngi ci yëkkati gi nga yëkkati Serigne Touba.
Waaye yow yëkkati nga ko, macha Allah, ba ku la gis saf nga sëñ Touba. Léegi nag den bëgg nga wax ñu ci baatin bi. Gis nga, man dama am nit ñoo xam ne den may seetaan te dañoo bëri soxla. Am nit ñoo xam ne den laa bëgg ngir li ngay wax ci Serigne Saliou ak boo koy wax neex gu muy neex, ñoom loolu leen bëgg a dégg. Maanaam nit ñi fi ñëw yëpp, li leen fi teg mooy déglu Serigne Saliou, déglu xam-xam, ba pare déglu révélation yi nga war a loolu leen fi teg. Ñun lii rek leen bëgg a xam, leneen teguñu fi.
Waa, xam nga ñaar yi moo nekk, Cheikh Ahmed. Xam-xam bu dee xam-xam yi nga xam Yàlla daa dogal nga xam dañ ci nat muy xam-xamum ñaan.
Ndeysaan, Yàlla may la ci lool nag.
Waaye alhamdulilah, ndeysaan. Suñu borom dimbali ñu ci ba mel nit mën naa wopp ni ñu dañoo bëgg ku ñu faj, ñu jëf ci xam-xam ba nu Yàlla jox ak wér tàbbi. Nit ñi ay këyit, ñu jëf ci xam-xam ba nu Yàlla jox ak wér tàbbi. Nit ñi wax ma yitte yitte julum rëy rëy rëy, ma tàbbal ci xam-xam, njëriñ tàbbi. Maanaam Serigne Saliou Mbaye borom jinne yi, ñi ma ko tuddee ba ci Wally Seck mi ngeen dégg mu di ma way naan Saliou Mbaye borom jinne yi, wala ñu baree bare di ma ko woy, da ci am ñoo xam si yemuñ ci di ma ko woy, damaa jëflante ak ñoom jëflante boo xam si ni loola dañ ca ni tegg seen bët ni ca duut seen baaraam.
Den ca na tegg seen bët na ca duut seen baaraam.
Waaw.
Li fi teg nit ñi lii rek leen bëgg a dégg ci yow, leneen ñoruñu wax.
Cheikh bi, adduna ji yii ñu nekk, Serigne Saliou Mbacké danoon lépp lu fi waay bëgg ay coono rek la koy may, waaye nee na boo ko amee coow topp la.
Déedéet, dégguma waxi Serigne Saliou bi, waxaatal mu ne.
Dana lu fi waay bëgg coono rek la koy may, waaye nee na bis boo ko amee nag coow topp la.
Ndeysaan.
Ma teg ci daane toog di ñaan Yàlla milliard mu may la ko, li muy jafe-jafe-jafe nga am ko sàmm ko moo ko gën a jafe. Waaye mbirum borom jinne yeeg xam-xam bi may yëngatoog loolu lépp, léeg-léeg bu ma toogee man di wax, man dama am kersa yi wax ci sama bopp, ndax mbaaxoog Serigne Touba geeg tedd ngay Serigne Touba ji dafa dambe sama xel meeg sama yaram wi ba fu mu ne man dama dul yëg dara rek sama bopp, barke Serigne Touba. Te loolu nag daa mel ni am na ñu bari ñu koy dégg attan ko, waaye ñu ko attan daa bariwul. Li ma naan gaa ñi waxi murit ci nopp murit rek la xaj, ndax boo ko defee ci beneen nopp bu dul nopp murit da nga koy sonal.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñëw, yéen a moom seen clavier bi, waaye man de maa ngi mité lu doy waar, damay mité ba génn tale fit fat fit fat. Du ma ne kenn lii ak léeg la, waaye yéen a moom seen comment, seen clavier di commenté. Maa moom suma mité, maa ngi mité midi matin soir, damay mité ba génn tale.
Moo Cheikh Ahmed, mité mooy lan? Mooy comme tëj ku dul wax.
Déedéet déedéet, yaa ngi woon fële, yow nekkal ci live bi ñaar la, yow nekkal fii, ma nekk fii rek, sëñ bi doxalal.
Man de loolu xaw ma nañ koy def.
Doo ko xam bi Serigne Saliou jàngalu la mité.
Non, damaa nekk ci moom bu ma xasee ba ne tañit rek ni tañit, waaye.
Nga ne ñi ngay jëflanteel den duut seen baaraam, teg si seen baaraam, am na noo ko wax.
Dama ne dañ ci ni tegg seen bët ni ca duut seen baaraam.
Kon Wally Seck su ne Saliou Mbaye borom jinne, yow mi lay wax.
Kii jinne laa ko jiitu, dañoo ñoom dañoo jekki dañ wax ne kii jinne la lu nit. Ma ne leen nit laa nag, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la Yàlla wax, bindu ma nit ak jinne lu ngir ñu dama jaam. Wala xad karamnaa banii aadama ji nag bu leen ma ci génn, doomu aadama laa. Jinne kay mën a tàggatu rek ba ànd ak man.
Léegi am na ku ma message léegi.
Waaw.
Ñu ne danga am secret aka aay si luy joxe alal. Ñu ne danga aay ci luy joxe alal.
Waaw, am na ci secret boo xam si ni bu den Yàlla daa dogal nga bëgg alal.
Waaw.
Buñ la ko bindalee, saafara nga koy def réew moo nekk.
Kayiti xaalis yi dëkk boobu moom ngay jël. Comme par exemple bu doon Amérique, da ngay am 1 dollar, 2 dollars, 5, 10, yaa ngi dégg, 20, 50, 100.
Maaru gi sa ñàkk jeex na, alhamdulilah. Papa, may ma 50 000, may ma 1 million. Sonn nañ ci ak jaayum nen.
Boo defaree saafara si ba noppi, moom nga ci def.
Serigne Saliou.
Boo ko ci defee, sangoo ko, xaalis boo noppee doo ko jox kenn, da nga koy jënd looy lekk mbaa looy naan wala nga jënd ko looy sol. Maanaam koppar yoo ci def réew ma nga nekk, al xaalis boobu da nga ko bari lool.
Aha, Serigne Saliou Mbaye, mosaguma de.
Non, dégg nga, yow xam nga, yow man xam naa la.
Mosuma, sonn naa.
Maanaam yow lu la waay di wax na leer.
Sonn naa, aw ma dara.
Maanaam yow lu la waay di wax na leer, yow xam naa la. Maanaam nit du jàkkaarloog yow ci ñàkk xam wala jàkkaarloog di la wax lu mu xamul.
Non, man nit ñu wóor ñoo may wax. Kenn ki daf ne am na lu mu ma wan, ma gis ko ca Washington, am na ay jinne. ATM Seck moo bind lii, moo ko wax.
Wax na dëgg.
Mu ne am na loo ko wan ca Washington, mu gis ko ay jinne.
Wax na dëgg.
ATM moo ko xam nga, moom kenn du ko fenal, mu ngi ci réseau yi, moo ko bind.
Waaye yow Cheikh Ahmed, man léeg-léeg nit ñi may àndal.
Non, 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 Serigne Saliou Mbaye xam na loolu.
Nit ñi may àndal laa ne.
Mamaru gi mooy bind, nee na cheikh bi kenn du ko may lu matut million, ma ne ko xam na loolu.
Non, yow tamit, yow yaa ngi dégg Cheikh Ahmed, maanaam wàllum xam-xam.
Su ma soxla
Nee na.
Doo génn kër gi te defaroo mbiram, comme am nga jinni, am nga luy maye xaalis, moom dafa sonn. Nee na nee na kër gi moom doo ko génn te defaroo mbiram moom.
Non, loolu Non, loolu garaawul, yooyu du dara.
Bu fekkee tam damaa déconcentré, nga baal ma, xam ne matuma. Mu ngi Non, mu ngi jàkkaarloo man di lëmbal, ma koy xool, damay toog ba mu yàgg nga wax, ma naan la ah, kon nga jàppal ma ngànt daal.
Non, non, yaa ngi baax.
Bu dee sa partenaire réer na rek, jeeg bu mat jeeg njool di la lëmbal, gis nga rusal sëñ bi, amal yar.
Cheikh Ahmed.
Waaw, Mbaye.
Gis nga àddina li ci gën a gaaw te ëpp solo.
Mbaye.
Mooy yow nit ki saa yu nekk rek.
Mbaye.
Li nekk fi yow, boo koy jagleele, nga jagleele ko ki la ko jagleel. Man sama jagleel lépp Serigne Saliou Mbacké la.
Walaay dëgg la.
Maanaam man Serigne Saliou, xam nga di nga gis ñu naan eh yow bàyyi leen lii, wala ñu naan diw bàyyi lii. Nit ki li nga jàpp ngay bàyyi, waaye li la jàpp mënoo ko bàyyi ndax looloo la jàpp. Man Serigne Saliou daf maa jàpp, moo ma jàpp.
Ndeysaan, am nga chance de.
Waaw, man Serigne Saliou woo ma jàpp man.
Am nga chance de.
Dafa ma jàppe ab loxo dafa jotiwul, ay pexe jotiwul, moom ma jàppe ca Yàlla.
Kon de kuy wax bi bu yeboo noppi, xam ne yow fañ la defaree yàq yeggu fa.
Ay dogal la.
Dëgg la, Mbaye.
Ay dogal la.
Dëgg la, Mbaye.
Maanaam loolu Sëñ Tuubaa, man bu ma daje woon ak koo xam si ni Jean lañ ko wala Paul, mu tudd ci làmmiñam Sëriñ Tuubaa, damay xam ne kii raw na, texe na. Maanaam turu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Dëgg la.
Ndax sama bëgg Sëriñ Tuubaa foofu la nekk. Muy dëgg ci man. Waaye quant à Cheikh Ahmed, ñaanal nit ak defalal li nit ak loola, ka ma koy defal lam ko yéem yéem yéem, man du ma yéem.
Ndeysaan.
Ndax man Sëriñ Tuubaa laa ne jàkk ba dara fi mu ne dara mënatumaa yéem lu Sëriñ Tuubaa.
Man li ma jaaxal yaa ngi.
Mbaa xam nga ne gis nga bu ñu wàccoon fii escalier yi foofu fekk fi tubaab mu tëdd, ñu ne daa dee, ma ne ko tegg loxo mu dekk jug di daw. Mën na laa yéem yow xëy na, wala mu yéem environnement bi mu, waaye man du ma ca gis kéemtaan, man kéemtaanu Sëriñ Tuubaa laa ci gis.
Ah, xaaral xaaral, maanaam li nga wax mooy bu tubaab deewoon nga teg ko loxo mu jug du la yéem, waaye nekkul ne yow mën nga dekkal ku dee. Loolu nga wax, mën nga dekkal ku dee, wala danga may jox misaal ci ne bu tubaab deewoon ba nga dekkal ko du la yéem? Comprendre ma lan nga bëgg a wax.
Cheikh Ahmed, Yàlla daa tëlewul dara.
De waxuma Yàlla, Mbaay, yow laa wax, Mbaay.
Waaw, mooy li ma lay wax.
Ah Mbaay, ñëwal ci question bi rek, Mbaay.
Dama ne la Yàlla daa tëlewul dara.
Dëgg la, Yàlla, waaw.
Foo ko joxoñ?
Ci kaw.
Léegi boo joxoñee ci suuf, ku ne lu ne ci suuf?
Suuf saa fi ne di.
Léegi kaw lan moo ne ci kaw?
Yàlla.
Lu tax Yàlla ne ci kaw?
Dafa kawe.
Comme màggam ngee tax nga joxoñ ci kaw.
Waaw.
Waaye gëm nga ni mi ngi fépp.
Waaw.
Gëm nga ni fépp a ngi ci Yàlla yi.
Waaw.
Moo tax man la Yàlla daa tëlewul dara.
Dëgg la, Yàlla waaw, mais yow laa laaj.
Non, dafa am na bul ma dugal ci yenn kii.
Sa wax ji laa bëgg mu leer, dama bëgg mu leer kay. Yow mën nga dekkal ku dee wala waxoo loolu?
Dama ne la buñ wàccoon fii ci escalier yii.
Waaw, buñ wàccoon ci escalier yi.
Ma fekk fa tubaab mu daanu dee.
Nga fekk tubaab bu daanu dee.
Ma ne ko tegg loxo ci barkeb Serigne Touba, mënu ñokket jug di dox.
Tubaab bu dee woon jóg dox.
Man na laa yéem yow wala mu yéem ñi may gis, waaye man du ma yéem kiim taanu Serigne Touba laa ciy gisee.
Loolu d'accord la. Waa léegi mën nga dekkal ku dee wala mënoo dekkal ku dee?
Foofu laa yem ak yow. Man la ma la ciy tegal mooy Yàlla tëlewul dara.
Waxuñ Yàlla mbaa yow leen wax ndax mën nga.
Dama ne la Yàlla tëlewul dara.
Te ñun ñu gàtt xel doo ñu ne wii mën naa wala noo mënuma.
Waaw, ku gàtt xel maanaam foofu yaa fa tënk sam xel rek. Yàlla dana yaa ulul albaab, yéen borom xel laay wax.
Waa ñun amuñ xel te yaa ngi wax ak ñun, doo ñu dimbale wàccee niveau mën nga wala
Laaj yi ngay laaj du laaju ko amutum xel. Ñi lay yónnee laaj du laaju ko amutum xel. Li ma la wax daal mooy dama ne la Yàlla tëlewul dara.
Kenn yónneewu ma ko de mbaay, yaa wax ba wax ko rek may leerlu.
Yàlla tëlewul dara, Cheikh Ahmed.
Dëgg la, waaye yow tële nga ko wala mën nga ko?
Waaw, man moom li ma tële daa bari.
Mbaay, mën nga dekkal ku dee wala mënoo dekkal ku dee?
Cheikh Ahmed, li ma tële daa bari.
Mbaay, sa seet gi ma dégg.
Waaw.
Ne ni den la doon wax nit, loolu sa jinne yi la wala xam-xam la wala petaaw la wala lan ngay seetee yow?
Cheikh Ahmed, nit mas naa ñëw ci man, ma di ko seetal. Fi may toog di ko seetal, mu ne xarit bi ko indi ni ko non, toogal, juróom ngay jóg. Ma tàmbale seet di wax ba mu yàgg mu dóor waa ji. Ma ne ko looy def? Mu ne ma kii du nit. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma lu tax mu lay wax samay secret? Maanaam jàpp na ne xarit bee ma wax moom ay mbiram.
Waaw, loolu dégg naa ko.
Maanaam da koo dóor, mu ñëw wax, mu ne ko wax yow kii li muy wax yaa ko wax. Te wallahi mu ko gis sama adama.
Taxawal, taxawal. Kii mu ne.
Waaw.
May na ma $5000 ca Washington ca màggalu madame Mbacke ba ATM Seck. Moom nag day yokk de, mun naa am sax benn mille la, mu ne 5000 nii la mel de. May naa ko fi $60, mu ne $6000. 5000 yi dëgg la wala du dëgg? Moo ko bind, wallaay mu ngi nii.
ATM Seck.
Waaw, mu ne yaa ko may 5000, dëgg la? May ma loolu rek.
Moom doomi Baye Moussa Seck la.
Waaw, léegi $5000 yi dëgg la wala du dëgg? May ma loolu, wax ma rek, yow moom gëm naa la.
Maanaam moom Yàlla daa dogal bi ñuy daje. Mooy li ma la naan buñ la nee maa ngi ak milliard, gaawal dajeeg man. Ndax boo daje wut ak man, boo yeexee bala maa egg fa ma jëm mu jeex ci samay loxo.
Dëgg la, ATM.
Damay
5000 yi dëgg la wala du dëgg?
Dama lay wax, damaa doon nit koo xam ne ni may terale nit man. Waa xaaral Cheikh Ahmed rek.
ATM 5 millions yi, 5000 yi dëgg la wala du dëgg? Dimbale ma, tontu ma ava, tontu ma développé. Du dëgg wala dëgg la nga développé.
Yàlla bu lay jox xamutub lim, dala koy xëpp. Man bu may may nit, xoolal nii laay def, xoolal Cheikh Ahmed, bu ma lay may xaalis fi mu ne dama naan nit sans poche ni jàkk ni la ko bëj. Fi mu ne limu xaalis ba ma ko jox man ci sama bopp, bu ma doon xalaat dama naan xëy na ëpp na lool.
Waaye mission bu ma ne da ngay déglu, waaye dëgg la wala du dëgg, dëgg la wala xaw ma ci dara wala du dëgg. Nga topp ma naan ma da ngay déglu, bu ma ko waxati de.
Non, li ma la jubloo wax mooy dama ne la man bu may jël alal di ko jox nit, bu may làmb sans poche du ma wàññi li ma lay jox. Man booy jàng xasida ma la jubee di may xaalis, foo gisee ma joxe ba dëpp li ci sans poche jeex na.
Mais ku mënta jàng xasida tegal la xasida tam day am àtte boobu rek.
Of course.
Ah waaw.
Of course, loolu mën loolu maanaam Sëriñ Tuubaa day Sëriñ Tuubaa. Barke Sëriñ Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Saliou.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa daal mooy Sëriñ Tuubaa. Nee naa la sànq kaw daa kawe ba kawe, ñu ne kaw kaw yow kawe nga kat, mu ne kawe naa, ñu ne ko téenal mu teen xool te kaw xaw gis fa Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Ahmed, Sëñ Tuubaa tedd.
Dëgg la kay.
Déedéet, déedéet. Sëriñ Tuubaa daal a tedd. Ndeysaan, ndeysaan. Sëriñ Tuubaa tedd, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax man dama egg ci sama yëg-yëg ci Sëriñ Tuubaa, daf may jural sax fi ne man gëm naa ne man dug nite ci ma toog fenn naan man lii laa wala laa man contre.
Ndeysaan. Après ma jox la numéro zel bi ci xasida yi.
Barke borom Tuubaa.
Oh, sa xol sedd na ya ma ne ko yaa bëgg Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maa ngi door a dëggal mbëggeel gi ci Sëñ Touba.
Waaw, dëgg la.
Li nga fi doon wax yëpp wax la, waaye yaa ngi door a jëf nag.
Wallaay ndeysaan. Cheikh Ahmed.
Waaw, mais ma dolli la tuuti, da nga bëgg Sëñ Touba. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mbokki murid yi, gaañ yi, tey sax dama bëgg na gaañ yi sotle ma li ma lay jox.
Ah.
Waaw, dañ ma lay sotle.
Ah Mbaye, yaa ngi door a wax de, ñaata ngay joxe Mbaye suma xarit?
Maanaam numéro bi ñu lay sel yow tey jii.
Waaw.
Doo ko joxee ci discret comme ngay comme live bi jana nga naa ma bii la.
Ah, seede Yàlla.
Da nga ko naan fàng daaji, ñëpp xam ko.
Ah, ñii pauvre leen Mbaye, dañ may sonal ak woote rek, billaay mu amuñ te man minimum million jëm kaw. Ñii amuñ, ñii ay $10 ak ay 50 bu yalwaanu ma. Ñii amuñ, billaay baal naa leen ko pour ñii murid yi ndaw yi ñii.
Maa ngi lay wax leen nag.
Aha, Mbaye.
Gis naa ci live bi koo xam si ni.
Ah.
Jàmbar la de.
Mbaye, jox ko numéro bi rek yow, jar na joxe bi den may sonal. Da ngay dégg sëñ bi, yow rek laay topp, dama laa bëgg, yooyu ça m'énerve quand même.
Ma jox ko lay, ma jox ko ci suuf.
Waa, jox ko ci suuf, yow nga def ci suuf. Bu ko defee nag man moom heure géwél ba du ma toog, du ma noppi, lu ma yëg mu siiw. Bu subaa man de man danaa wax ñaata nga ma jox, te du ma ATM de, man du ma yokk zéro yi de, man nam demee rek laa, parce que xam ne du ma fen, mais nettalikat laa.
Cheikh Ahmed.
Mbaye, Mbaye leen macha Allah rek, dégg ngeen, jarul ngeen def lu bari.
Kon dafay woon ñi nga amee bor tàmbali laa woo di fayee ko.
Ah, fu mu nekk nii moom man xam nga ñaata laa amee bor.
Ah.
Xaaral, xaaral ma woon la sumay bor de.
Boo demee sax matul 1000 francs.
Mais ma rek.
Cheikh bi, yow mi mooy bor de.
Jooja Mbay $915 plus Abou Cissé $200, Traoré $200, Malay New York $500.
Yow ameeloo kenn bor.
Bambo Ndaw.
Ndeysaan, bu moom ndigal. Maa ngi lay siyaare.
Man su may bor yëpp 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 ci àddina $2,215 la. $2,215 laa am ci bor ci àddina.
2215.
Dollar laa am ci bor boo xam ne bu ma ko fayoon léegi mën naa tëdd nelaw.
Oh waaw.
Loolu laa am ci bor.
$2,215.
Waaw, lii moom mooy sama bor moom.
Te Ahmed, di nga xam naa di nga fay nit yónni ko mu ne léegi may jox pour lan la, ndax ameeloo kenn bor yow. Yow ak ni ma la xamee.
Ak sama $1000 ATM da ngay fen, amelu ma la dara, mu naan ma kii yow moom amelu ma la. Man Abou Cissé $200, Fatima Taraware $200. Ndaw Bambo 25,000. Malay Jaxate transfert $500.
Waaw.
Jojo Mbay $915. Ñii la.
Léegi nga ëpp loolu li nga waxoon sànq de.
No ëpp ko 15 200, $2015 la.
2015 la, ok, waaw, baax na.
Loolu la, ëpp ko la bor bi kay xam naa ko. Gisoo, mu ngi nii, $2015.
Ah d'accord, moom nga calculer ni ba bàyyi.
Moo nekk nii, suma bor yi la. Fu mu nekk, xoola, xoola. Jojo Mbay, Abou Cissé $200. Plus Fatima Tarawale $200. Plus Jojo Mbay $915. Plus Bambo
Yaa xam ne dàq ci la Yàlla bind.
Dollars. Plus Malay $500. Mu nekk $2,215. Bor bi kay xam naa.
Ok. Donc naa la yónnee numéro bi, amul benn problème.
dollar yi Ndeysaan. Dégg nga lii. Serigne Touba yonantu yi lay wéy di tawasul ci ñoom. Dégg nga lii.
Ndeysaan.
Ah! Ndeysaan.
Cheikh Ahmed.
Waaw Mbaye, sëriñ bi.
Ndeysaan.
Mbaye.
Cheikh Ahmed, xam nga ni bëgg bëgg lu Sëñ Tuubaa sax daa neex, sàkkantu mag bëgg Sëñ Tuubaa.
Billaay Mbaye, man moom fu mu nekk nii soo bëggee dégg dëgg, yow bëggal Serigne Saliou, Serigne Saliou bëgg Sëñ Tuubaa, man naa la bëgg rek.
Ndeysaan.
Lu compliqué ci man, man naa la bëgg yow rek.
Ndeysaan. Waaye maa ngi lay seeral ni la Cheikh Ahmed, raw dëgg, raw dëgg, raw dëgg mooy bëgg Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la kay.
Maa ngi lay wax loo xam si ni xëy na ndeysaan kuy déglu daa wute ki dégg.
Sëñ bi dafa am suma benn taalibe, Sëriñ Fàllu rek la bëgg. Su passé Sëñ Fàllu, man jeeg la nag, dañ ko traumatisé ba xol bi yàqu.
Ndeysaan.
Man dama ko bëgg, dama ko nopp, mën nga ma ko noobal ma takk ko.
Loolu jërul nopp anamu.
Mu ngi fii Tennessee ji la nekk, Maryland la dëkkoon. Mu ngi Tennessee, jeeg bu baax la boo xam ne daf ma bëgg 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 bëgg, mais Sëriñ Fàllu rek la bëgg.
Non, kooku nii bu la neexee nii ci biir live ma may la ko léegi, ma woo ko léegi wax ak moom.
Allahu akbar. Mon cœur, kaay wuyu Cheikh Ahmed.
Wallaay boo bu ma ko jot téléphone nga ne ko mon cœur.
Kaay wuyu Cheikh Ahmed.
Waaw, man loolu laa gis nit ñi di ko challenge.
Dafa xew nag, mon cœur kaay wuyu Cheikh Ahmed, waaye moom ci boppam.
Ndeysaan.
Moom foog nga may ma ko moom. Kii de bu dee mën nga koo kii.
Waa Soxna soosu mbaa sëyam ba lépp ngay dox moom it ndeysaan.
Mon cœur kaay wuyu Cheikh Ahmed.
Waa soxna su baax sax mooy kii wax loolu ci TikTok bi.
Waaw, kii la, xale bu jigéen bi.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Jongoma mineur la, xam nga moom nit ñaa ko def meer, mais xale la.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Jongoma mineur la, dafa fekk rek ne Sénégal ñoo mën a tooñ.
Mu ne ko mon cœur kaay wuy Cheikh Ahmed.
Waaw, mais xale bu ndaw la.
Waaye wax bu duu nag la ko wax, wax bu sedd te neex.
Sëriñ kon xam nga du.
Non, dégg naa ko.
Ah sëriñ, yaa nga gudd fan.
Non yow Cheikh Ahmed, xanaa xamoo jamono ji wëliw sax booy wàcc damay ñaan Yàlla wëliw bi nga nekkom nanite.
Maa ci def lii.
Ma
Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaw, wëliw yi wàcc jamono ji Yàlla day mooñaale ci ñoom ñu nekk nandite.
Oh.
Da ngay xam li xew.
Ah, mon cœur kaay wuyu Cheikh Ahmed.
Waaw, sëb sëy kay tey lay taxaw. Bu la ci kenn mere nag ndax maa la koy may.
Ah.
Waaw, incha allahu rabbi. Man kay naa ko jot rek. Allo, mu ne ma allo.
Kii kay fu mën a nekk dina wuyu moom.
Waaw, moom kay fi muy wax ak yow.
Léegi léegi.
Ak canam kay dina ko fanaanoo tey, sëy bi taxaw ci carton Yàlla.
Laay lay la lu. Ma ne ko laay lay la lu, am naa jabar te suma taalibe la, daf maa bëgg.
Cheikh Ahmed, mbooloo mu baree baree bare mi nga xam ndeysaan danoo jaayante ànd ak man ngir Yàlla.
Waaw.
Ñi ci ëpp ci góor ñi ak jigéen ñi maa leen di maye ñuy sëy.
Te sëriñ, sa mbooloo mi bëri na Amérique.
Dégguma la, ñu ci yëpp maa leen maye ñuy sëy. Fii muy waxee yow, maa ngi ay soxna yoo xam dama leen war a may ay borom kër. Barki démb damaa toog sama biir néeg.
Déggante wuñ de, ma ne ndax mbooloo mi am na Amérique fii ñu amagul jëkkër?
Bu jeex.
Yal na sa fan gudd. Man de xam na ne yaa donn, man xam naa ne yaa donn képp ku am njëriñ ci réew mi, yaa ko doon.
Ay ay waay, Yàlla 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 na Yàlla dégg.
Luñ la waxal ci mbaax dëgg la, luñ la waxal lu dul lu baax, man ma ne du dëgg.
Ndeysaan. Moom day di nga fanaanoo soxla de.
Ah.
Maa la ko wax ci kàttanu Yàlla.
Waaw, man lu ma doon sante Cissé sax, yëfi caaxaan yi.
Waaw, man kay xam nga si nag moom, wax dëgg Yàlla, bu jàkkaarloo ko mbaayeen, maanaam fi mu wax ak yow.
Yii moom génn naa ci. Man Cheikh Ahmed Mbaye laa bëgg di dégg.
Ma ñëw nga lali pexe.
Waaw.
Nëbb ma toggee te ndekete yow yaa ngi togg yow. Si yeeg wàddee ni ay kal lañ nag gaañ, yéen ñuy seetaan ngeen xamaale ci loolu, sama kal la.
Mais dafa am suma benn doom boo xam ne sa xarit la bëgg.
Ah. Sama xarit la bëgg. Sama ban xarit?
Yow demoo woon Maryland ci sa xarit bu tudd Cheikhouna Mbacké?
Ankay.
Baax lool, rafet, xees nii, nuru sëñ Murtada Mbacke.
Prince Mbacke.
Prince Mbacke.
Doomi sëriñ Abdou Xafoor la, maam Cheikh Antaay maamam.
Ah, voilà, yow xam nga.
Sama xarit la. Kooku li may jot ci appel ci dama ko bëgg nag daa bari de.
Yee, ku ko bëggati ma téegal ndeem la. Fu mu doom rek lay bëgganteel nag, su ma tuddee tur bi ngorom yi tas, waaye moom Cheikhouna Mbacké xam na, man xam naa na ca yëpp.
Ah, Prince.
Ni jëmm ji rafetee la jikko ji rafetee nag. Prince ku la bëgg la de, ku la bëgg la, xam nga ne bëgg na la.
Oh, lool.
Daf la bëgg de, Prince Mbacké.
Non, lool sax, barki Serigne Touba.
Moom boo amee jàmm day kontaan, mais bu amul jàmm day mel ni ku dof.
Walaay ndeysaan, dëgg la de, barki Serigne Touba, daf maa bëgg lool sax.
Waaw.
Daf maa bëgg ba mu ci man sago.
Walaay xam naa loolu, xam naa ci dara man.
Wallaay alazim. Am naa sama oto boo xam si ne oto bi daw na ci biir Amérique presque lu toll ci presque 60 000 miles.
Dëgg la, mbaa Prince moom mayoo ko jabar kay?
Ñoo xam ñoo koy ànd di ko rouler.
Mbaa Prince, ma ne Prince mbaa mayoo ko jabar fii?
Non, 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 Prince moom mi ngi baax, moom mi ngi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñi ko bëgg daa bari loolu, ndeysaan.
Kenn rek nag lay war a bëggante incha Allah.
Non, xam naa, waaye déggoo ma ne ñi ko bëgg, pas ñi mu bëgg. Moom waxtaan naa ak yow, man xam naa loolu.
Cheikhouna Mbacké Prince.
Soxna Mbacke Prince. Barki démb la way juróom yi tedd yi jëfal Serigne Touba jëf du rëy rëy rëy.
Ah, yàgg nañ ci nag.
280 millions, xaw ma 480. 480 millions la waa Darou Salaam yóbbul xalifa général kullu murid Serigne Mountakha mii di Serigne Touba, ba pare boole ci ak almet. Waaw, ak almet lañ te boole, gorosuk almet, ni ko balee sa bu la neexee taal ko léegi, suba ñu indiwaat, nga taalaat ko ñu indiwaat. Loolu mooy xooluñu foo koy jëmee, foo koy def ak noo koy defee, loolu du taalibe.
Oh.
Cheikh Ahmed. 2000 képp boo ko yoree sa kër gi, teg ko fee, sa doom foog ko wuti ci waajo, nga ne ko eh dëppal, indi indi, kay kay kay, jàppal.
Ah, 2000 bëri na sëñ bi, man benn dollar sax boo ko lakkee ma fase la.
Dégg nga.
Man moom am naa ngor ci lu ne ci àddina ba mu des lekk xaalis jigéen, mën naa cee rey nit.
Ah.
Ah.
Loolu lay wax la.
Mun heure waaji mën naa cee rey ndey nit, man kay aw ma ci maslaa moom.
Waa Cheikh Ahmed, yow da ngaa mel ni ko xaw a laal ci ak mbaay faale loolu.
Man Baye Fall la.
Waaw, loolu moom gis naa ko.
Man Baye Fall la.
Loolu moom gis naa ko.
Ii, Cheikh Ibrahima Fall suma gaañ la yow.
Waaye ndeysaan, waa Daaru Salaam, waa kër maam Cheikh Anta yi, oh, suñ Tuubaa tedd Cheikh Ahmed. Ndeysaan.
Dongo yi tey ji ñàkk nan mag ña kasaaka ñàkk nan.
Ndeysaan.
Ku ni jël Waaja daa fa bi gone.
Cheikh Ahmed, ma nettali la ci Cheikh Béthio. Ma nettali la ci Serigne Béthio.
Waaw.
Ku gëm Serigne Saliou ngi noonu.
Cheikh Béthio Thioune.
Maanaam kooku fi mu toll fi kooku pas-pasam ci Serigne Saliou Da ngay xaabar xaabar yi ñëw toog ca wetam di ko wan sa bëgg sëriñ ak ni nga ko gëmee. Da lay xool di la xool ba mu yàgg, maanaam bu la tontoo yow da ngay bëgg a jóg daw. Ku bëgg Sëriñ Saliou te yemale bu ko dara fi kaw suuf. Toog naa suñ becc toog doomi Sëriñ Saliou Mbacke ci saa toog muy soxna moom Sëriñ Saliou. Suñ becc da leen di xool naan oh doomi Yàlla yaa ngi. Mas ngaa dégg loolu? Barke Sëriñ Saliou Mbacke.
Ndeysaan.
Jàkkaarloo soxna moom di waxam yàgg mu dóor dënd ba. Daan ne ko maa ngi lay giñal ci Yàlla ni sa waajur wa mooy suñ borom. Loolu tolluwaay la. Bu kawee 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 xam nga kooku boo toogoon ci kanamam naan ko waa Serigne Saliou de doomi Sëriñ Tuubaa la nangam nangam, bu la tontoo yow saa da ngay jug daw, ndax da ngay xam ne kii bokku leen ay tolluwaay. Boole ko jëfal ko nag.
Biir Yàlla ajiwul ci taan dafa laaxu Sëriñ Saawal sang.
Ndeysaan Ibrahima Diagne bi may jitaayoon doog moom.
Sëriñ Saawal sang baa nga Tuuba kile moom mi ndi fi waawaa ne du faatu moom na bu waat na Sëriñ Saawal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yow leen ci Sëriñ Saawal waa jamono ni yow leen ci Sëriñ Saawal. Sëriñ Saaliw sant ko di sant Yàlla xutbu bi ci ji eseti leen ko Sëriñ Saawal. Sénégal si di wàcce Sëriñ Béthio dafay ci moom bu ñu réere Sëriñ Saawal waa jamono ni bu ñu réere Sëriñ Saawal.
Ay waay Serigne Saliou Mbacké nee woon ruus na maa jamono dëgg muy tere dem safaan ba. Kooku Serigne Saliou Mbacké.
Sëriñ Saawal.
Mu ne suufu si Yàlla si asamaan Yàlla si jomb naa mu di ma tiim.
Xam ni kooka moom
Ay jamono dund ci kaw suuf muy faatu dem safaan ba. Serigne Saliou bu bëri yërmande Cheikh Ahmed.
Ni qadara may li amal lu am mooy kundi Sëriñ Saawal.
Jamono jii doo gis ku mel ne moom Serigne Saliou Mbacké. Barke Serigne Touba.
Sëriñ Bamba ni yéene nga Sëriñ Saawal.
Daayira yi dawal ko saret yi ca Touba Cheikh Ahmed ba nu ñëwee di siyaare Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Dawal katu saret yi ca Touba. Li lay xamal ne Serigne Saliou woo tedd te moo bari yërmande. Dawalkati saret yi dañoo defub daayira ñëw di siyaare Serigne Saliou, ñëw fekk Serigne bi toog. Xam nga Touba ba masaana ñëw siyaare Serigne bi, daayira yi bu ñu amagul tur dañ naan ko Mbàkke dañoo bëgg wutal ñu tur daayira. Xaalis bi ñu yor ñu jox ko ku ñuy wax Baye Moustapha Gueye, keroog moo leen ko jottali Serigne Saliou. Ñu ne ko suñu addiyee la ñun ñi nga xam ñooy daayira fas yi, ñu bëggoon na Serigne bi wutal ñu turu daayira. Mu jël koppar jox ko Serigne bi. Daanaka moom de balay sa mooy ñu nekk ci dëkk bi, taalib yi nga xam ne ñoom ci saret yi la ñuy yëngatu di ci liggéey. Waaye daal Mbàkke dañoo góorgóorlu ba dajale seen addiya indi la ko tey ji doon la siyaare si te bëggoon nga jox leen turu daayira. Sëriñ bi di leen xool di leen xool ba mu yàgg, mu bernde leen ba noppi di leen xool ba mu yàgg, koppar yi mu ko jox mu téew jëlaat koppar yi ko ëpp teg ko ci joxaat ko Baye Moustapha Gueye ni ko joxal ma leen ko, ne leen bu demee nañ ci jënd xont te xontale ma ko jur fas yooyu. Maanaam koppar yi ci saase da koo jël delloowaat dolli ca yu ko ëpp, ni nañ ci jënd xont te joxal ko ko fas yi. Loolu yërmande la. Jamono ji booy dawal mbaam dem koo mën di siyaare ji, boo ko joxee koppar du waxuma la xalaat mbaam, yow dala du xalaat bay xalaat mbaam. Boobu xeetu yërmande. Njanaaw di naaw tiim ko muy ñaan naan bu wàccee Yàlla na dal fa am ndox ba bu maree mën a naan. C'est Ahmed Sëriñ Saliou daa bari woon sutura, bari yërmande.
Sëriñ Saliou kontaan na.
Wala gën a bëgg.
Def neen fi 2 waxtu mu mel ni benn minute.
Def nañ fi 2 waxtu.
2 waxtu yi 5 minute a ci manqué, boo tàggatoo mu jeex.
Xalaas.
Ma lay sant nag di la gërëm.
Ndeysaan.
Di kontaan lool parce que da nga roose xol yi ak Sëriñ Saliou ba mu fees, ba mu tooy, ba mu naat.
Ndeysaan.
Ma lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, sama tàggatoo de maa ngi koy tàmbalee ci maa ngi jëlaat sama jëmm ji, li ma baax rek li ma bon lépp di ko jox Sëriñ Tuubaa addiya.
Ndeysaan, wax ju rëy waay.
Li ma baax rek li ma bon lépp jox naa ko Sëriñ Tuubaa addiya. Cheikh Ahmed, beneen bi ci dollee ko.